Man maa waroon di wax, moom muy wax na xaar bala cinq. Barke alxuraanu karim, du dëggale boppam, combat bi def une minute. Wala ki damaa dugal ci lam ji. Ki Lamine dama ko mere. Dama ko mere, nan bàyyi bala cinq, dina xam baax li ma ko wax, dafa bari wax.
Kon dina dee de, daa mer. Ki damay bëreeg moom ba làmb ji des 3 fan. Muy wër àll réew maaw bi yëpp di uti gàllaaj ba tooy. Ñëw dem ne dama feebar. Làmb ji combat yu ndaw yi waroon am am. Ma dem esaat, mu ñëw esaat. Ñuy ñibbi si ñu daje. Ñu daje si autoroute bi. Ma ne ko booy yow da ngaa feebar. Mu ne ma man du ma bëre ak ku ma jekk si gàllaaj. Xam nga ni kii daa nar a sonn.
Lamine, du ma ko waxee loolu, yàlla na ma daan. Wallaahi wala sim kii mag muy sos la. Du ma ko waxee loolu, yàlla na ma daan.
Loolu na mu sa digganteeg moom.
Mag du sos ni da ngay wax dëgg.
Dama koy duma daan ko. Ndax ragal la.
Kañ la ragal kii?
Dama koy duma daan ko.
Lamine.
Waaw.
Kii combat bi ci ay teg xel la ko teg, ci affaire mystique wala ay bataille psychologique la ko teg, mais kii xam ne lu dëggalee ko duñu bëri une minute mat baatare ko daan.
Yàlla xam na ne, yàlla xam na ne kaañ koy may léegi.
De fii du ngeen ko.
Fii yow xam nga ne li ma lay wax mi ngi nii rek. Kii combat bi ci ay détail la ko teg. Du ay prétexte di teg gauche.
Man damaa xam ne damaa pare, dama lay wax lu leer.
Ko mu duma ko daan ko.
Dama lay wax lu leer, damaa pare combat bi, am problème moyen loolu ci combat bi. Ñi may ñaanal ñëpp, ku ma ci woo, li may laaj ak tegtal yi nga may jox, sarax yi nga may jox, attanuma ko. Ma jël li ma waroon tas yëpp pour joxe ko, jox ko sama yaay ak sama baab, séddale leen ko.
Am nga fulla de.
Yàlla xam na ne kii yóbbuwuma ko ci benn sëriñ, mu ne dama koo jekku. Yàlla dogal nag mu mayaat ma temps.
Waaw, nga waajalaat.
Kii daa lekk day de.
Lekk Subhanallah.
laa.
Joxal kilifa yi fi toog respect. Yow mag nga. Mag nga, am na loo xam ne ni yow waroo ne waxee.
Le 5 février.
Le 5 soreegut. Yow wax yi ngay nit yi ngay dem ak di wax ñu lay seet ngay wax jaratu ko. Le 5 soriwut, ma duma la daan la dëggalal sa bopp rek yow. Wallaahi wala si mbuy Buy def dara taxawal rek yow.
Le 5 février la, incha Allah.
Man boo dëggaloon sa bopp léegi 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 ma làpp la fi yow.
Fii dara xaju fi. Le 5 yow toogal xaar ma rek.
Wooteel.
Man dinaa def li war lépp.
Man bu doon léegi léegi pare naa, barke alxuraan.
Woo waa Colobane joo jógee. Xam nga. Yow suñu réew maa woo. Yow maa ngi lay woo.
Ama génn de. Ama fu mu jëm? Malo génn na. Sama gaay yi génn nañu de. Ama génn na de. Mu ngi ànd ak Ifra. Mu ngi ànd ak Ifra ndeysaan. Ama génn na de. Fallou, sa mbër bi génn na de. Léegi mu ñëw. Ah, ndeysaan. Ama génn na. Ama Baldé la ñuy xaar fii si porte bi. Mon frère, ziar naa la. Ça c'est mon frère. Mais copain, gëj naa la gis. Naka waa Tay Shinger? Ana Eumeu Sène? Mu ngi si jàmm. Mais noo gisee saison ren bi?
Ah, saison ren bi moom, ni mu annoncé woo, dur na lu nar a neex, incha Allah.
Ah.
Parce que gis nga ñu ci face à face bi.
Waaw.
Combat diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux.
Waaw.
Doon combat boo xam ni combat bu nar a neex la.
Waaw.
Ñaari mbër yi ma gis.
Ah.
Ñoom ñaar ñëpp combat bi jaral na leen.
Waaw.
Waaw, combat bi jaral na.
Dëgg la. Ana Malick Gningue, dañ ko gëj a gis si làmb ji la, lan la?
Waaw, Malick, non, mi ngi fi de, Malick.
Ah.
Mi ngi fi, ah.
Ah, mu ngi fi.
Xam sa cosaan mi ngi fi, ah.
Dëgg la. Naka Tay Shinger nag? Tay Shinger, yaa ngi am seen nouvelle? L'ancien président de l'écurie Tay Shinger.
Waaw, xam nga liggéey bi ak yenn yitte yi.
Waaw.
Mënul ànd ak yenn.
Mënul ànd ak yenn yi.
Vraiment.
Dëgg la.
Tout cœur ak ñoom. Et puis voilà, ñu ngi liggéey ci làmb ci beneen façon.
Beneen façon. Ana waa Ares?
Waa Ares ña nga fa.
Ña nga fa.
Ña nga fa. Fexe rek nu làmb jëmee kanam.
Dëgg la.
Parce que ñu ne làmb, école yeeg écurie ko École yeeg écurie yi nekk nañ ci ay situation yoo xam ne.
Ñoo ko waral. Waaw.
Vraiment ñun ñëpp war nañu toog xoolaat.
Waaw.
Nan la ñuy duggee école yeeg écurie yi ba ñëpp mën ci gis seen Liggéey boobu lañ nekk.
Mën seen gis seen bopp. Leen boobu.
Incha Allah liggéey bi bu sottee rek ñu ko jox waa làmb, ku ci nekk rek mën ci gis sa bopp.
Jërëjëf.
Parce que foofu lañ jëm.
Merci Khalifa. Merci. Ama ngi noonu di ñëwaat. Ama ngi noonu di ñëwaat. Ndeysaan, Ama Baldé dafa génnoon. Ama wul sa fan si. Ama ngoog. Malo, loolu wuti woon si ruq be.
Mama, mama da koy yëngal dikkal. Mama, ewa mama dikkal waay ci lii bàyyi ko. Aywa. Wuya. Waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Jox ko.
Mama Lamine, Mama Lamine mooy fecc fecc yu neex yi.
Laa ilaaha illallah. Waaye mais Lamine.
Waaw.
Mama tarkindaa la wala turkindaa?
Tarkindaa la, tarkindaa la.
Mais mama, Double Moteur waroon na ko fee fekk yéen ñaar ngeen jàkkaarloo, waaye dañ lay bàyyi nga nuyoog assistance bi, nuyoog téléspectateurs yi, wax sa yóbbante ci Double Moteur.
Auzu billah, bismillah, ina wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Maa ngi sant yàlla bu baax, di julli ci yoon démb tedd bi, di gërëm suma ñaari waajur, di sant suma Serigne si Abdourahmane Mbacke. Yàlla na yàlla yokki leeram te taas ñu ci barkeem.
Amiin.
Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu assistance bi fi toog yëpp, di nuyu suñu papa yeeg suñu frère yi ñëpp, di la siyaar, di siyaar waa jàmm gën ma jóge.
Cheikh. Mama dafa jël lu mu bëggoon, lu mu yàgg a bëgg. Double Moteur.
Double Moteur.
La waaw, doon na ko laaj, tapet nga, ñemewoo ma, wax na ko lu nekk. Am nga sa combat diggante sa diggante ak Double Moteur, nan nga fas yéene jëflante ak moom?
Ñaan yàlla, yàlla may ma ndam rek ci kawam. Comme nekku fi, li ko téye yàlla na doon jàmm. Maa ngi ñaan yàlla cinq, yàlla na ma yàlla suturaal ma ndam ci kawam.
Danañ gis Mama bi ñu doon gis, arbitre sifflé, xeex, bëre.
Loolu lu mënta ñàkk la, am njaay joxal jóg, lu mënta ñàkk la foofu moom.
Waaye ngay bëre koo xam ne ñaari moteur la tamit, bu muy fonctionné wul rek bee fonctionné.
Dinaa ko ci tegal dinaa ko ci tegal beneen moteur, muy ñetti moteur.
Wala ñaar yëpp fonctionné
Nar naa bëri moteur.
Loolu du problème.
Kon triple moteur nga koy tuddee léegi.
Triple moteur laa.
Mbaa loolu wóor na ci yow?
Waaw, mais dara, mais ku mu nekk fi moom jarul ñuy wax ci moom lu
Mais mi ngi lay seetaan.
Ah déet, mais mi ngi lay seetaan.
Dama koy ñaanal jàmm rek, li ko téye yàlla na doon jàmm. Comprendre nga, damay woo ñi ma war a woo rek, ñu ci war a jàpp ci combat bi. Comprendre nga, muy waa jàmm gën, waa Sicap Mbao, comprendre nga, waa Fora, jaay ko du yàpp yeeg jaay ko du ngooñ yi, ñëpp maa ngi leen di woo ci biir. Waaw, di ñaan yàlla, yàlla na ma yàlla suturaal, may ma ndam ci kawam. Di nuyu sama xarit yi ma fi àndal, muy Take Mamadou Alaaji Ñang, xam nga, ak Talla Baye Fall, sama yeneen gars yi, Fallou Koundoul, Jili Jili Seck, jërë ma jëmbay, maa ngi siyaar ñoom ñëpp, di leen bëggee, waaw.
Mama daa yokk maas bi de.
Waaw, maama fi mu toll nii taxawaay bi baax na de, tubarkalla, tubarkalla.
Maas la yére wala?
Waxaw ma de, est-ce que du karaw?
Maas yére la.
Karaw la, karaw, karaw.
En tout cas, de toute façon daal kontaan naa trop. Di ñaan yàlla, yàlla defal ñu jàmm.
Amin yaa rabbal alamin.
Wala 5 février kenn bañ a manqué.
Amin.
Amin.
Suñu borom defal ma ndam.
Kon daal fi mu toll nii Double Moteur bu pare woon nii nii nii, mën ngeen ko maye nii nii nii?
Non, moom parewul, moo tax ñëwagul.
Ba est-ce que nekkul ci xarfu fuufa yi?
Ah, peut-être mën
Ak entraînement yi, quatre séances par jour.
Man ni loolu yëpp mën na nekk.
Non, day fay bor bi rek.
Yow boo ko woowee moom xëy na peut-être mën na la wax li ci nekk.
Bee passé moom moo ñëwul Bee passé moom moo ñëwul woon, day fay bor bi rek.
Waaw, non, ñëw ma woon man.
Waaw.
Man dama nekkoon voyage quoi.
Ok.
Du ma doon li nga wax yëpp mu ngi koy dégg.
Waaw.
Voilà.
Mais fexe leen nag dernière face to face bi ngeen teewandoo jàkkaarloo, parce que loolu tamit xorom la ci, dina dolli doole événement bi. Gaa am na doole, mais tamit loolu dina ko gën a dolli doole, parce que yéen ñi kenn ku ci nekk mën naa ni grand combat la, bu kii teewee keneen ki teewul day handicapé keneen ki. Donc il faut tamit mbëri ñuy séddalool bu baax a baax.
La fois passée moom li amoon moom, man wax dëgg yàlla du ci man. Waaw, l'heure loolu li na tubaab naan l'erreur est humaine, loolu moo ma daloon. Mais xam nga man promoteur musuma tëgg di ma xas si ñàkk a ñëw signature wala affaire yooyu.
Dëgg la.
Man dama respecté promoteur comme promoteur ni ma respecté. Du ma tooñ te bëgguma kenn ku ma tooñ.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Comprendre Lamb laay def nag ak fulla ak fayda.
Ayca. Mi ngi noonu.
Maa ngi woon ak sama mbokk yëpp, waa Fissel Mbadane, maa ngi leen di woo bu baax a baax, ak waa Caajaay, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax, di woo waa Gambie, di nuyu Baye Jili, Baye Jili Tarkinda, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Kanté. Ñooñu ay nit lañ yoo xamante ni waaw dañuy sonn si jàmbaar yi. Waaw, moo tax ma leen di bëggee bu baax a baax a baax.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mama Lamine, alba micro bi.
Parce que dañu war a woo beneen jàmbaar boo xam ne Lamine.
Waaw.
Moom it dafi war a teew tey.
Muy Mbay Guy gi.
Ah, Mbay Guy gi.
Waaw.
Xam nga Mbay Guy gi nag moom, Mbay Guy gi yaakaar naa ñoom ñoo war a mujj bëre bu ñu paree Ama ak Gris war a jàkkaarloo, su ma juumul. Parce que combat bii.
Non, non, ñoom ñooy bëre beneen kii bi.
Naa la xamal leen de, spécial bi.
Drapeau Bira Sène la.
Eh, Bira.
Waaw.
Waaye yóbbul leen ma lii. Mbay Guy gi, waaw, waaw. Waaw, waaw. Ci Mbay Guy gi moom.
Waaw.
Tubarka Mbay ki del ni.
Mbay daa mel ni pare na.
Mbay yàgg na.
Mbay, ziar nañ la. Ma may la nga nopp.
Mais defal ndànk saay.
Waaw.
Mais defal ndànk. Man xam nga la mooy problème bi.
Waaw.
Man pour man entraînement boo tengee dëgg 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 yii mun laa yëngal nag saay. Mbay Guy gi.
Fecc daa metti de.
Ah.
Mais bëree gën a metti fecc nag. Surtout bëree ak armée.
Man seetlu naa ko la ñun tuddee guy gi yëpp a neex. Guy gi un, deux, trois, quatre, guy gi yëpp a neex.
Mais maa ngi sant Yàlla.
Ay ca bay.
Julli ci yonent bi.
Waxaatal uf.
Maa ngi wax jërëjëf Serigne Touba.
Waaw.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi nuyu sama waa dëkk, waa Réfane, susumaa nag fu ma dëkk muy Réfane boox. Maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu sama doomu ndey Mor Baye Fall, Maam Cheikh, sëñ Modou Mbës, Abdou Sène, borom mafia lelli bi yëpp. Maa leen di bëggee, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, ah. Di nuyu waa Medina fi ma dëkk.
Sa adversaire ñëwul de, lan nga koy wax?
Waaw, sama adversaire mënu ma ko wax dara. Li ko téye yàlla na doon jàmm.
Non, jàmm la, dafa foogoon affaire bi suba la.
Dafa foogoon?
Suba la.
Lamine.
Waaw.
Sama adversaire yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek. Ba suur ba. Maa ngi nuyu sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye. Maa ngi koy bëggee di ko ziar. Sama papa Dieye, Dieye Sène, maa ngi koy bëggee di ko ziar ak sama taa Kumba, taa Saynabu, ñoom ñëpp maa leen di ziar, di leen ñaanal jàmm.
Waaw, waxal ci adversaire bi nag.
Non, adversaire bi aw ma lu may wax ci moom, Lamine.
Lamine.
Ki may bëree nekku fi, aw ma lu may wax ak moom. Damay nuyu ñi nga xam ne ñu ngi may jàppale. Di yëkkati seen xaalis di ma ko jox. Ñooñu laay nuyu. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Sama doomu ndey Jili Fësën, maa ngi koy nuyu bu baax, dañ ko tudde drapeau dimanche. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm.
Ñu ngi koy souhaiter tamit joyeux anniversaire.
Masila, maa ngi koy nuyu bu baax, borom Parcelle. Maa ngi nuyu Seexu Mbay, borom États-Unis, sama grand, sama xarit. Iba, maa ngi koy bëgg bu baax, di ko ñaanal jàmm. Baay Laat, sama doomu ndey, sama xarit, maa ngi koy nuyu. Di nuyu sama mag yi ne Colobane, ñoom ñëpp maa leen di nuyu, ku ne sa tur ak sa sant.
Kon tey amoo looy wax armée?
Non, aw ma lu may wax parce que boo ma gisee Lamine.
Man moo la pour doole.
Mbay Guy gi.
Di nga gis vidéo bi.
Boo ma gisee ni may waxee, nga xam ne Gaynde mer la fanaanoo, bëgguma sax wax ju bëri.
Da ngaa mer.
Wóor na Serigne Bamba, sama xol baaxut.
Waa léegi wuy ma.
Du ma bëgg sax di wax wax ju bëri.
Mbay Guy gi.
Waaw.
Maa ngi nii, maay armée. Bu ma la jàppee, naa la sëf lu métti.
Baa ñu bàyyi la ak rajo bi rek.
Naa la sëf lu métti su ma la jàppee.
Mais daal maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sandaga, Petersen, képp ku naa yokkal ma jaay la, maa lay nuyu. Maa ngi nuyu Cheikh Thiaw, sama doomu ndey, sama xarit. Saa Touba maa ngi koy bégee, di ko ziar bu baax, di ko ñaanal jàmm. Sama papa Samba Ndour, borom Touba, maa ngi koy bégee, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Di nuyu sama sëriñ.
Jërëjëf.
Sëriñ Tafa Diouf, borom Bokk ak Njaañ. Maa ngi nuyu Mor Baye Fall nag, sama doomu ndey, sama xarit. Ak Mbës Abdou Sène, aw ma fayam. Non, xam nga rek Lamine, boo amee ci loon ne man xale laa, damaa ne ci yoon.
Mbay dafa tey mi ngi noyyi.
waaj Combat.
Waaw.
Déglu, dama waaj sama combat. Def ci ay millions, mu ñëw yàqu. Man nar a jëlaat ay millions def ko ci. Maa ngi nuyu nag Ibrahima. Ibrahima maa ngi koy bëgg bu baax, di ko ñaanal bés bi, Yàlla sunu borom li mu ci séenu rek Yàlla defal ko ko. Parce que sama waay la, waxtaan nañu te jàpp na ci bu baax. Maa ngi koy bëgg bu baax, di ko ñaanal jàmm. Waa ji daal, lu ma la mën a xamal nag, na ma dimbali rek ngir Yàlla ak jëm Serigne Touba, bu bii naree yàqu nga jox ma beneen combat, mat gaaw bëre seeti leneen.
Non, non, armée fi mu toll nii da nga ko jox confiance. Parce que bi nga fecce ba léegi munoo wax wax bu jub. Man gëm naa ne armée moom.
Sa waay.
Jox nga ko confiance boo xam ni.
Ñun duñu ay malaaka, duñu ay machine. Ay nit dong lañ. Mënuma bàkku fi lu mat waxtu.
Waxtu.
Pare pare.
Ah non, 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 mais gars yi, est-ce que man na waxtu nag?
Danga may déglu.
Léegi xamoon nu ñuy def.
Déglu ma rek, mënuma pare pare. Déglul, mënuma pare pare. Ngeen jox ma micro bi bëgg ma wax, mënul ne. Loolu mbër yaa ngi nii, koo ko fi def mu xiixat.
Waa léegi.
Dañuy waxtaan, man wuyu ma. Man suba ba ngoon jot damay entraîner.
Mais ça gis naa armée de.
Man ñetti séance laay def par jour. Man manqué wu ma dara, maa ngi sant Yàlla, mais bàkkoo bàkku nga jox ma micro bi bëgg ma wax. Xanaa yoruma xol. Damay noyyi ba soufflé, jël air.
Jërëjëf.
Waaw. Mais maa ngi bëggee ñëpp, di nuyu ñu fi teew, di nuyu sama mbokk bawol bawol yi fi ne yëpp. Maa ngi nuyu Fallou Ndiaye sunu grand, Assane Ndiaye, ñu ngi nuyu ñëpp. Maa ngi nuyu Baye Jili, Padam, Fatma, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di la bëggee. Maa ngi bëggee waa Medina nag. Medina, man Bawol laa jóge ñëw Medina, mais dama fa am lu rëy. Yow xam nga ci dara. Su may bëree, boo yëpp ay génn. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Di nuyu képp koo xam ne deretu Bawol Bawol mu ngi daw sa yaram. Maa ngi lay nuyu te di la woo, di la wax ne la 5 février sama la 5 la. Incha Allah. Maa ngi woo ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Maa ngi nuyu sama yaay bu baax nag. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Loolu laa ko laaj sànq de.
Alaaji armée mënuma ko wax dara.
Alaaji Max ne il faut que armée
maa ngi moom waaj nañ sunu combat ba mu des 4 fan, 5 fan mu yàq ko. Li man defoon ci gàllaaj day niil. Moo war a commencé waat zéro. Dégg nga? Maa ngi waajaat, commencé waat zéro di waajaat. Bii moom nañ dimbali rek. Yal na la jàmm téye nga ñëw bëre.
Amiin, amiin.
Boo demoon fu ma xamut it, boo dikkee naa la daan. Dama laa ëpp doole, man la. Da ngay sonal sa bopp rek. Loolu la am lu ma koy wax.
Jërëjëf Mbaye Guy gi.
Jërëjëf.
Kontaan nañu. Kontaan nañ bu baax a baax a baax ci Mbaye Guy gi. En tout cas, li ma wax sànq rek, signature contrat yi dafay am solo lool lool lool. Gars yi di ko teewee en Lamine. Loolu dina am lu bëri lu mu def parce que Mbaye Guy gi tey xam naa ni yàkkamti woon na jàkkaarloo ak armée tey.
Mais manager yi tamit am nañ ci part de responsabilité. Booy signé contrat. Comme ni ko Jamaïcain di waxee chaque jour rek, nee na mbër boo ko jox avance, buy ñëw moom kese mooy ànd wala mu ànd ak chauffeur am.
Dëgg la.
Boo leen woowee signature nag, ñu woo waa koñ bi yëpp.
Waa koñ bi yëpp, dëgg la.
Yëpp ñu leen di àndal ay jafe-jafe.
Ay ca jërëjëf, mi ngi noonu, ñi ngi kontaan bu baax a baax ci ñi nga xam ne jot nañu fi jaar. Mais Lamine, li ñuy def mooy dañuy jox kaddu gi ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo waral événement yi di am, parce que kii woote ki wuy si rek lay bëgg. Donc amateurs yi ñoom dañ ci am cër bu am solo solo solo. Moo tax faaw ñu jox kaddu gi Gora Ndoye mi nga xam ni moom mooy président des jeunes amateurs de la lutte. Su fekkee moom mi ngi fi rek, Gora mu jege si wax ci turu amateurs yi, jeunes amateurs yi, parce que affiche yu mel nii taxawal ko yombul ci jamono joo xam ne mën naa ni presque sponsor yu bëree bëree bëree. Waaw waaw. Alaaji Gora, ñu bàyyi la kaddu gi nga wax ci turu jeune amateurs yi, nan ngeen gisee affiche bi ak nan ngeen koy waajee, parce que nit bu tëggee combat, wareef bi mooy ñëpp ñëwandoo en masse, waaye ñëw ci yar ak teggin. Ñu bàyyi la kaddu gi.
Waaw Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu la presse, di nuyu assistance bi yëpp. Vraiment di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di nuyu ñi fi teew ñëpp, ku lim juum. Vraiment ñu ngi nuyu aussi tamit vraiment ñi fi toog ci plateau bi, ci mel ni suñu grand, muy suñu kilifa di Rayba, di nuyu Ama Baldé le grand champion, di nuyu aussi Lamine, vraiment di nuyu Gris Bordeaux, di nuyu Makan, di nuyu Ibrahima Diop, vraiment di nuyu suñu père Max. Ñu ngi nuyu képp koo xamante ni daal teew nga fi ci làmb, Mama Lamine mon frère. Di nuyu aussi tamit assistance bi yëpp. Vraiment tey dañ fi ñëw en tant que amateur, teewal fi amateur yi. Di wax ni que Ibrahima aussi ñu ngi koy félicité ci journée bi nga xamante ni tey moom la décroché, muy combat Ama Baldé Gris Bordeaux. Mu nekk combat boo xamante ni tey yaakaar naa ni combat amateur la. Te ku xam ñaari mbër yi xam ni ñaari mbër la yoo xamante ni duñu yàq bés. Te bu ñu ñëwee ci combat lépp lu leen war nañ ko def. Kon encore une fois ñoo ngi koy félicité waat bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni tey tegal na ko amateur yi, muy plateau boo xamante ni tey kenn du ñëw ci stade bi di wax ñaari mbër yi ñooy kan. Ama Baldé Yàlla def na musul bëre arène nationale, Gris Bordeaux Yàlla dogal na bëre na arène nationale. Mu nekk combat boo xamante ni combat bu neex a neex la. Ñuy ñaan le jour si ñu ñëw ñoom ñaari mbër yi remplir seen contrat. Mais beneen bi aussi tamit di lancer appel sponsor yi nga xamante ni tey ñuy fii Sénégal. Parce que tey ku mel ni tey Ibrahima Diop ak Kajoor Production, vraiment su fekkee Yàlla suñu borom dafa dogal tey, Makan mon frère maa ngi lay nuyu.
Bu Gaston Production. Yàlla dafa dogal mu décroché combat bu toll nii. Te ku ne xam na ni combat bii du combat bu ndaw. Budget bi cher na. Mu débloqué ay moyens ñëw def ko li nga xamante ni tey teg ko pour jox ko spectateur, téléspectateurs yi, pour jox ko Sénégalais yi. Kon tamit dafay jaaru sponsor yi nga xamante ni tey ñu ngi fii Sénégal, ñu ñëw appuyer ko, jàppale ko, parce que combat bi mérito na sponsor yi ñëw nekk ci ginnaawam.
Waaye tàccu leen lii waay, wax dëgg.
Parce que tey yaakaar naa làmb ñëpp xam nañ ni dafa metti. Promoteurs yi instant bi ñu toll nii, képp koo xamante ni yaa ngi taxawal combat rek jàmbaar nga, parce que tamit sponsor amul, comprendre nga. Kon day jaaru aussi combat bu mel nii, boo xoolee gisoo fi benn sponsor. Loolu ñun amateurs yi rafetlu wuñ ko. Ñuy woo sponsor yi ñu ñëw jàppale ko ci bis bi, parce que bis bi du bis bu ndaw. Lépp loo xamante ni soxla nañ ko tey ci visibilité, soxla nañ ko ci image ay mbër, soxla nañ ko ci ay mbër yu am dayoo. Ama Baldé toll na foofu si làmb, Gris Bordeaux toll na foofu si làmb. Kon encore une fois ñu ngi woo sponsor yi ñëw jàppale ko. Am na nag ay autorités yoo xam ne ñu ngi nekk biir Pikine. Li may wax nii ñoom xam nañ ko. Ku ci mel ni suñu papa ki nga xam ne mooy Pape Sagna Mbaye di ministre de la pêche. Gis nañ ko ku mel ni Thierno Ndom Ba, ku nga xamante ni tey jii moo fa nekk aussi tamit, ku mel ni Modou Gueye bu AS Pikine. Bëri na tey ay autorités yoo xam ne ñu ngi fa biir Pikine, ñu ngi leen di woo ñu jàppale Kajoor Production, parce que doomu Pikine la et puis nit la boo xamante ni tey mu ngi ci làmb di apporter soutien. Aussi monsieur le ministre aussi, monsieur le ministre Yankhoba Diattara, ministre des sports aussi, ñoo ngi koy woo ci journée bi pour mu dugal si loxoom. Ñu ngi woo daal sénégalais yëpp, di woo monsieur le président de la république mu gën a jàppale waat làmb, gën ko gestuwaat, parce que làmb soxla na moment bi ñu toll nii tey jii ñu mel ni ñoom Ibrahima Diop ak promoteur yu mel ni ñoom. Encore une fois ñu ngi nuyu amateurs yi nekk Sénégal ak ñi ci diaspora bi yëpp. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, cher. Merci beaucoup.
Jërëjëf Alaaji Góora, kaddu yi am na solo trop. Xam nga li may wax naan gars yi dañuy toog ci grand place yi, toog ci boutique yi, toog ci marché yi, grande surface yi, naan neexul ba neexul, mais combat Gris Bordeaux ak Ama Baldé ku ko tëgg, loolu affiche la boo xam ne dina rëy trop. Promoteur bi daal di dajale njaayum gerteem, ah njaayum maddam, njaayum tolam, def ko ci événement bi. Yow nga toog sa kër di bëgg di ko seetaan direct te doo fay dara. Beneen bi ci tegee, bu promoteur bi paree nga woo ko téléphone: Ibrahima waa Kajoor, ah ana suma billet? Xam nga loolu tamit du ko dooleel ci yeneen combat yi nga xam ne bëgg na koo tëgg. Alaaji Max, dafa mel na nga am loo ci bëgg a dolli ci kaddu yu góor a wax.
Waa jërëjëf Cheikh, wax nga dëgg. Xam nga li góor a wax dafa am solo, mais li ma ciy dolli rek mooy non seulement combat Gris Bordeaux ak Ama Baldé événement bu mag la, li mu ci def ci ay millions bëri na lool, kon yeewee na soutien. Mais li ma gën a marqué mooy dafa ne bi drame bi amee Iba Mar Diop ñu tëj ko, date yëpp dafa dajaloo ak journée yëpp ñu sëf ko arène nationale. Mu ne Mama Lamine ak Double Moteur dama leen a bëggoon a beral journée. Mbay guy gi dama ko bëggoon a beral journée moom it digganteem ak armée. Waaye su ma toppee loolu date yi dafa xat te bugguma téye samay frère. Mën naa jëm saison prochaine, kon dama leen di boole benn journée. Mais ku mel nii yooyu na ndimbal, dañ ko jàppale.
Wax dëgg yàlla.
Parce que bu dee visibilité rek lañ am, ñi mu tëgg ñëpp xam nañ leen. Mais li ko tax a jóg, nee na ñii duma leen téye ñuy jëm juillet wala ñuy jëm saison prochaine, damay boole ñeenti grand combat ci benn takkusaan, dàq sama wërsëg, li ci des ma bokk ak borom mbaar mi.
Dëgg la.
Kooku yooyu na jërëjëf ak yooyu na it ñu jàppale ko. Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf El Hadji Max Mbargane, kaddu yi am na solo trop. Nañu dooleel suñuy doomi réew, parce que dooleel leen mooy dooleel sam réew. Li may faral di wax rek naan richesse su réew du jamaa, du or, comportement la. Waaye tamit liy dooleel ay réew moom mooy ndaw yi am liggéey. Waaye bokk na ci liy dooleel réew mooy ndaw yi réew ma am ay société ci réew ma, waa réew ma di jëfandikoo la ñuy produire. Alal ji day des ci réew mi, alal ji bu desee ci réew mi rek, réew mi dafay daal di ñoŋ. Kon nañu jàppale bu baax a baax a baax promoteurs yi ci lamb yi nga xam ne ñu ngi leen di tëgg, ndax kenn ku ci ne ci ñoom buñ la waxoon tey liñ leen di fay ci cachet, da ngay xam ni ñii ñu jar a jàppale lañu. Bëgg-bëgg des fois moo leen ci bàyyi wala boog ak natt. Dañuy daal di xool tamit waa Senaffiche.com mi nga xam ne ñoom ñoo war a gérer pay-per-view bi, mu di Papi Diop. Papi mën na ñëw wax ci turu Senaffiche.com, parce que léeg-léeg sax ma xaw for ci wewu bëy ñu ne peut-être que ni combat bi mën na am benn télé def ko direct, waaye boobu ba léegi amaguñ ci leen lu leer. Xëy na du ñàkk Papi, du ñàkk benn Société ñëw jënd ko, may ñu ko en direct, waaye xam naa ni en direct bi moom amagut fi mu toll nii. Senaffiche.com ñoo ci liggéey ngir def ko pay-per-view. Diop, ñu bàyyi la kaddu gi ak wax nan ngeen di waajee combat bi. Ñi nekk Sénégal nan lañ ko mën a seetaane, ñi nekk bitim réew it nan lañ ko mën a seetaane?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu ñëpp ñu ñëw ñi teew tey ci jotaay bi nii, di am encore mbégte bu baax a baax le fait que Ibrahima Diop romb, je pense, plusieurs structures yoo xam ne ñu ngi œuvrer ci pay-per-view et tout, mu romb ñëpp, am tey confiance ñëw liggéey ak Buzz Pro ci combat bi nga xam ne ci lañ nar a jëm le 5 février, incha Allahu rabbi, muy opposé Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Juste pour parler du pay-per-view, boo ma ko mayee.
Bismillah.
En fait, dafa am loo xam ne dañ koy benn point la boo xam ne il faut que par exemple les gens puissent.
En face caméra, s'il vous plaît.
Ok, merci.
Monsieur Diop.
En fait, dama bëggoon juste attirer l'attention peut-être des internautes et des téléspectateurs par rapport ak pay-per-view. Dafa am fu làmb jaaroon foo xam ne yaakaar naa kenn bëggatul ko fay jaar, parce que tey jii bu ñu gisee saison bi nga xam ne ci lañ nekk, presque tous les week-ends sont pris, macha Allah, les samedis et les dimanches day am combat et tout. Malheureusement, comme mon frère l'a dit tantôt, Gora, y a plus de sponsor. Par exemple, nit day tëgg combat am, du am sponsor am, donc leen moo ko si mën a jàppale, peut-être certains parrains wala boog la billetterie. Te ku xool combat bi nga xam ne mooy par exemple Ama Baldé ak Gris Bordeaux, logistique bi rek c'est des millions, waxatuñ nag cachet bi nga xam ne moom la ñu fay grand combat bi ak les combats spéciaux et tout. Yaakaar naa kon nag ki nga xam ne moo jël millions yooyu noonu yëpp investir ko si làmb ju toll nii, bëgg na, on peut dire, un retour sur investissement. Tey am nañu, macha Allah, y a aussi Makan qui est là et je pense que c'est les mêmes cas. Donc pay-per-view foofu lay intervenir. Loolu noonu nga xam ne promoteur bi daan na ko am si peut-être sponsoring ak yeneen yooyu noonu yëpp nga xam ne daan nañ ñëw di ko jàppale si combat bi, malheureusement léegi amatu ko. Donc de ce fait, foofu noonu nga xam ne foofu la pay-per-view ñëw ngir gën a appuyer promoteur bi, ndax bu subaa incha Allah mu ñëw gën a bëgg tëgg. Donc pour le moment ñu ngi nekk di préparer combat bi, Cheikh. Jotaguñu fixer benn prix par rapport ak pass yi. On attend juste de discuter avec le promoteur et aussi de parler avec les gens de la diaspora, incha Allah rabbi, ngir gën a mën a am déggoo par rapport avec des prix yoo xam ne ñëpp dinañ si mën a gis seen bopp. On sait pas encore ba xam le combat sera gratuit ici au Sénégal ou pas, mais dinañ fexe de toute façon ba nga xam ne képp koo xam ne nar na jënd tey pay-per-view bi, incha Allah rabbi, dina sentir boppam.
Jërëjëf monsieur Diop, kontaan nañ bu baax a baax ci kaddu yi nga xam ni rotal na ko ci wàllug pay-per-view. Li ñuy ñaan rek mooy gouvernement bu Sénégal, parce que mën naa ni làmb dafa bokk ci facteur de développement, waaye tamit dafa bokk ci li régulariser société, dafa bokk ci li delloo si ab dëkk. Ah, donc ñu ngi ñaan daal sponsor bu mag boo xam ne day dugg ci combat bi diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé, daal di koy may Sénégalais yi, parce que waa PPV tamit il faut ñoom it ñu liggéey, da leen di bàyyi ñoom it ñu liggéey bitim réew. Xam naa suma xarit yi nekkee Amérique, ñoom Pape Cheikh Diallo mu ngi ji Amérique, suñu xarit la mu ñuy seetaanee foofu. Ah, suñu gars yi nekkee Amérique, ñi nekkee France, faaw ngeen jaar ci PPV bi. Léegi li ñuy def nag mooy Grand Ray, man dama bëggoon au moins ñu yëngal jotaay bi tuuti, dama bëggoon ñu yëngal jotaay bi tuuti balaa ñuy ñëw ci yéen, parce que yéen dama bëgg a bàyyi leen ak Gris Bordeaux ak Ama Baldé, ngeen jël seen temps poser leen question yi ñu mën a yëngal. Mais dama bëgg a wan que ni sponsor yi, wan tamit internautes yi, wan tamit téléspectateurs yi, ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre, wan leen ni combat bi combat bu bëri safara la, combat la boo xam ne du amee jàmm ci boor bii, du amee jàmm ci boor bee, combat la boo xam ne ñoom ñaar ñi kenn ku ci nekk xam na ni su daanee fi mu ko mën a yóbbu, kenn ku ci ne ci ñoom ñaar xam na su daanoo fi ko combat mën a yóbbu. Donc combat safara la, combat la boo xam ne jàmm mun ci am. Li ma bëgg rek mooy waa kër Pape Seck ñu yóbbul ma Ama Baldé mu yëngu tuuti, suñu paree ñu yóbbu Gris Bordeaux mu yëngu. Loolu daf may neex. Waaw waaw, cay loolu, ci suuf, ci suuf, ci suuf, ci suuf. Eh, Ama Baldé, waaw waaw.
Ama, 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 cey li. Ginte, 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 cerak ndaw, ginte, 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 ginte. Mën ngaa taxaw, Gris Bordeaux fekk ko fa. Waaw, waaw. Eh waay. Cey loolu. Cey li. Waaw, waaw. Cey li. Cey loolu. Rek jagit. Laay laay la. Waaw, waaw. Laay laay la laa. Yaa waay Samba. Diggante Pikine la ak Fass. Leader bi la. Gris Bordeaux nee na ndànk, ndànk, ndànk. Ama Baldé nee na tekk, tekk, tekk. Laay laay la laa. Ginte, ginte, Ama, ginte, Ama, ginte, Ama, ginte, Ama. Mbasa, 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 mbasa. Ayca, mani, dañuy dellusiwaat nag. Yar ak teggin rek, xoolal, xoolal. Oh, mani, mani, dama ni wuyu ma. Mani, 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 yar ak teggin rek ñu daal di avancer. Ayca, léegi li ñuy def nag mooy combat bi dafa nekk combat boo xam ni Kajoor Production, Kajoor Production dafa jël combat bu mag bi diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé, dal di koy delloo njukkal suñu papa Gaston Mbengue. Mu nekk drapeau Gaston Xaali Mbengue, le Don King. Loolu olof di wax naan Kajoor Production delloo na mbatt ca ndaala. Makan Mbengue ñëw teew fi ngir wax ci drapeau bi nga xam ni El Hadji Ibrahima Diop jagleel na ko papam di El Hadji Gaston Mbengue. Makan, ñu bàyyi la kaddu gi nga wax ñu ban yëg-yëg nga am bi Kajoor Production yëkkatee affiche bu toll nii diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux, daal di koy jox mu nekk drapeau Gaston Mbengue. Makan.
Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Ayca.
Jërëjëf waa Kër Pape Seck, jërëjëf. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Ibrahima Diop bu baax a baax a baax a baax, di ko gërëm, di ko sant ci lu mu def nii, ndax def na lu rëy, te nee nañ ku def lu rëy di nga am lu rëy. Le 5 incha Allah dinañ la gunge, di nga am lu rëy, ndax bés bu rëy moom soo ko tuddee ku rëy neex rek lay def bu soobee Yàlla. Di nuyu assistance bi comme nu koy góor président di waxee, di nuyu sama tons Max, di nuyu Ray, di nuyu champion yi fi toog yëpp. Lamine maa ngi lay nuyu, Ama Gris, seen bés neex na ba pare. Cheikh Sarr maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Maa ngi lay fay mon frère.
Non, Ibrahima dina am sponsor bu soobee Yàlla, man dinaa ci taxaw incha Allah, dinaa ci taxaw bu soobee Yàlla. Dinañ ci liggéey bu baax a baax a baax, dinañ dikk, ndax Ama Baldé Gris Bordeaux dafa mérité am sponsor. Ñaari champion lañ, ñaari champion yoo xamante ni Sénégal ñoo leen bëggal seen bopp. Gis nga le 5 février dina neex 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 goo xamante ni Gris dee na ma léegi, nee na am na lu bees lu muy génne, dina génne lu xamante ni moom xam naa ni Ama moom du ko ci bàyyi. Non, donc xam ngeen ni bés bi le 5 incha Allah dinañ ko waajal. Benn Père Gaston yóbbante na ma, nee na ma jëlal Ibrahima nga def ko comme sa frère, fexeel ba sponsor yi ñëw. Donc incha Allah lu sama père wax rek man dama koy def, su ko waxul woon sax dinaa ko def, ndax moom sama xarit la. Ku dem ba Màkka tim Kaaba gi di wax sa tur yo def vidéo di la ko yónnee di la ñaanal. Ibrahima macha Allah, yàlla na la Yàlla fay.
Amiin amiin.
Donc ñi wax ci pay-per-view bi aussi, pay-per-view bi foog ñu wax ci tuuti, parce que coow li tam am na benn moment bëri woon na. Ñun suñu combat yëpp, muy Gaston Production, muy keneen ak keneen, foog ñu boole ci pay-per-view. Mënul ñàkk, day dimbali promoteur bi kase, day dimbali aussi mbëri, ndax cachet yu ñu leen di fay suñ ci boolewul pay-per-view xëy na yenn cachet yi duñ ci mën a arrivé. Am na ñu naan pay-per-view arnaque la, pay-per-view musul nekk arnaque. Nit ñi dañuy liggéey seen liggéey, xëy na am na yu baax, xëy na am na yu bon, yu baax yi ci la ñu nekk. Erreur su amee nag que je dis, am na benn pay-per-view bu ngeen mujjee woon def, ñu ci jotoon am problème yëpp remboursé nga leen. Am na ñoo xamante ni seetaan nañ ci, donc y a pas de souci foofu, amul benn problème. Ñun ñii di promoteur, suñuy organiser dara dugal ci benn pay-per-view, suñu déggee feneen ñu naan ay arnaque def ci am, donc ñun su boobaa ñun la ñuy wax nous sommes des arnaqueurs et nous sommes pas des arnaqueurs. Dañu nekk ci dëkk bi di liggéey di daan suñu doole. Donc suñuy daan suñu doole dañuy ànd ak ñoo xamante ne dañuy daan seen doole ñoom tamit à leur kii, ñoom dinañ xool yan moyen moo gën a baax pour pay-per-view bi di gën di baax. Te xam naa ni ko waa seen affiche moyen yu ñu utiliser dernièrement bëri na, ay millions lañ ci génnee juste pour pay-per-view bi gën di baax. Ñun Sénégal dañoo mujjee, dañoo yéex a def pay-per-view certes, mais fu ngeen mënti dem ci àddina sport da ngay fay pour seetaan. Fu ngeen mënti dem ci àdduna sport da ngay fay pour seetaan. Xëy ñu ñun buñ ci commencé yàggul, mais fa lay mujj te duñ ko arrêté.
Dëgg la.
Ñeneen làmb bi dafa dee, làmb deewul. Promoteurs yi ñi ngi tëgg, su ngeen xoolee date sax amatul far. Man su ma taxawoon nii benn làmb nii damay xaar pour am beneen date. Donc mooy làmb deewul. Ñun làmb la ñu am, làmb mooy suñu sport national. Donc dañ ko war a fonk, dañ ko war a sàmm. Te ñiy liggéey ci làmb ak ñuy dund ci làmb bëri nañu bëri goo xamante ni làmb su amul Sénégal ñun kon fu ñu jëm. Tëggkat yi ñu ngi ci, Waykat yi ñi ngi ci. May nuyu sama mère, tante Ndiku. Di ko ñaanal, di ñaanal Xaadim moom it. Di ko ñaanal tamit aussi, di woo ñu bëri pour ñu jàppale ko ndax doom ji dafa feebar. Donc jàppale leen ko ndax moom yàgg na ci làmb. Jaaykat yi ñi nekk ci làmb yi, ndox bi, ñii di defar seen t-shirt di jaay. C'est que ñuy dund ci làmb dañu bëri. Donc nee ñu sàmm suñu làmb ji. Loolu rek laa amoon lu may wax comme message à passer.
Jërëjëf.
Donc di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu Père Gaston, di ko ñaanal wér ak gudd fan.
Amin.
Mu fekkee njëriñ yëpp, incha Allahu rabbi.
Amin. Mi ngi noonu, jërëjëf. Ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax a baax, El Hadji Makan Mbeng, di doom ci El Hadji Gaston Mbeng mi nga xam ni moom la ñu tuddee drapeau bi di dox ci diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Waaye tamit moom it suñu papa Gaston Xaali Mbeng mu ngi jëm le 1er janvier 2023 ca arène nationale, muy combat bi dox ci diggante kii di Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2, di drapeau suñu papa Thione Ballago Seck. Ñu fas yéene ci liggéey ak des médias, rawatina Sen TV. Donc dañu waaj tamit affiche boobu. Man tamit damay gërëm bu baax a baax sama sponsor mu di Bamba partenaire mi nga xam ne moo ñu sañsel li ñu sol. Numéro téléphone am di 77 975 06 06. Jërëjëf Bamba partenaire. Li may def nag mooy parce que journalistes yi ñoom it am nañu ay questions yu ñu war a poser diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Technicien yaa ngi fi, gis naa fi ñoom Fadam 2, gis naa fi suñu kilifa yi fii. Li may def mooy damay jox sama micro kenn ci ñoom ci mbër yi, raay nga def question taf tak question réponse mu gaaw, su ko defee ñu mën a yëngal jotaay bi. Waaw, Ama Aïcha.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh. Mais Cheikh, dama bëggoon leeral tuuti rek ci li Makan wax, parce que combat bi dafa nekk combat boo xam ne sponsor yi war nañ ci ñëw, parce que amul benn combat bu taxaw bu ëpp combat bi dayoo. Ama Baldé pour la première fois à domicile. Ama, depuis nga débuté sa carrière en 2008, yaa ngi soog a ñëw arène nationale, mais nga war daje ak kan? Gris Bordeaux. Gris Bordeaux nga xam ne li mu la jiitoo ci làmb bari na, nga gis barki démb fi mu jaar ak sa mag, sa frère Balla Gaye. Nan ngay waaje combat boobu nga xam ne yaa ngi war a jëm pour la première fois arène nationale?
Waaw, di sant Yàlla rek, di dénk waa Pikine rek. Kon lu ma lay mënti wax rek, maa ngi naan waa Pikine nañ teeru Gris Bordeaux jàmm ak salaam, xam nga ñu pare ko si jàmm ak salaam, bëri ko jàmm ak salaam, Yàlla bu am ndam may ma ndam. Waa àdduna nag nëmm nañ ma sax, waa rawatina waa Pikine nëmm nañ ma lool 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 lool. Ñoo ngi koy waaj kon mbër nu muy waajee, ñoo ngi koy waaj kon champion nu muy waajee. Di dalal Gris Bordeaux bu baax a baax, mu ñëw si tekk ak teey, ñu teeru ko si tekk ak teey, Yàlla bu am ndam, Yàlla moom suñu borom defal ndam. Loolu la ñuy waajee bis bi.
Loolu ngay waajee bés bi. Jërëjëf, ma ñëw ci Gris. Cheikh Gris, ñu gis bi nga débuté ak léegi presque mbër yi nga bëreel yëpp da nga leen attaqué, xeex ak ñoom, dugg seen biir garde. Nga war a jëm le 5 février nag ci xale boo xamante ne nii gis nañ ne aussi moom yéen a bokk benn wet goo leen di jiital, mais moom maa yu arbitre génnee si digganteem ak adversaire am ni ngay bëree lay bëree ci sa kaw la jëm. Est-ce que mën nañu xaar bi Gris Bordeaux bi ñu gisoon ci Balla Gaye bi passé ñëw agressé Balla Gaye xeex ak moom, mën nañu ko xaar le 5 février ci combat bi am déet?
Waaw waraay, maa ngi am contentement trop ci question bi. Wax ni làmb moom, mbër bu nekk da nga am sa manin, da nga am sa fort. Te d'habitude moom combat bu nekk selon adversaire bi, capacité yi ma am ak li mu mënee, selon loolu la si loolu la say ay entraîneur di la tàggat. Moo tax combat bu nekk rek, mais mën nga nekk mbër bu offensif di bëre mbër boo xam ne il est offensif, ñu tegal la schéma boo xam ne moom ngay bëreeg moom. Moo tax am na yoo xam ne bëgguñu dévoiler système bi nga xam ne moom la ñu ci loolu lañ nekk di liggéey. Mais ce qui est sûr et certain mooy li wóor te wóor mooy làmb bi, combat yi nga xam ne ñu ngi ko fiy dégg ci suñu ay frères, suñu ay naataangoo, beaucoup beaucoup de sponsors di leen accompagner. Làmb yooyu yëpp benn mënu cee dàq combat bi, mënul nekk, parce que c'est ñaari Si ñaari adversaires yi la. Ama c'est un jeune boo xam ne moom yaakaar na ni lu taxaw sa kanam da la fay jële. Gris Bordeaux moom yàlla xam doy na, mais ce qui est sûr et certain mooy lamb yi ñuy dégg yëpp, benn combat mënu cee dàq combat bi. Te nag sponsor, damay wax ni obligation la tey événement bi ñu dugal seen loxo, parce que tey dama dégg sànq am ku ne sponsor yi newuñu fi. Sponsor yi ñu ngi fi, ñu ngi Sénégal. Affaire yi moo am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey rek, parce que tamit sponsor yi ñu ngi fi di jàppale yeneen promoteurs yi. Mais nag comme li ñuy wax rek, affaire de sponsor yi affaire de link la. Sénégal moo tax ma wax léegi man mon frère Magan, góor gi daa war a dugg ci combat bi jàppale Ibrahima, parce que li tax mu war ko def mooy benn bés. Gars yi nañu civilisé tuuti, waaye nañ dégloo, civilisation dafa baax. Yaa ngi dégg, bés bii sa papa lañ ko tuddee, te nag góor gi li mu am ci ay relation, parce que sponsor léegi du affaire événement bu rëy, affaire de link la, connaissance, xame. Loolu mooy tax gars yi ñëw jàppale la. Mais combat bi combat mënu koo gën a rëy. Peut-être ñeneen ñi link yi ñu am ak connexion yi ñu am moom la Ibrahima amul. Moo tax sa góor gi Gaston Mbengue dafa war a jàpp ci combat bi, takk ci rib, woo sponsor yi yëpp ñu jàpp ci. Di wax ni encore une fois, c'est un combat très important, ñu ngi koy waaj. Merci.
Waaw, man sama question damay ñëw rek ci Ama. Dañ la xamoon ci même signature yi ngay tàng di xadaru, tey ñu gis nga dal rek. Looy nëbbu bés bi la, lan moo waral loolu?
Non, dara. Kon d'habitude nag, wax dëgg yàlla, man signature chaque jour nii la ma gisee may signature. Man mbër laa, Malick, sam père Barça. Man jàmbaar du wane ni jàmbaar na tout le temps, si digg géew bi na koy wane. Man yàlla dimbali na ma. Du ma tooñ adversaire. Làmb du ma coqa adversaire. Waaye digg géew bi maa fi mën. Digg géew bi maa si gën a dof fuuf. Loolu la ma yàlla dimbali. Moo tax ay signature damay calme, xam nga, loolu la rek.
Nga toog 4 ans bëre woo. Gis naa sax nga ñëw làmb ànd ak say poulain, xataraay, ñu ne lan nga ne sama yaram dafa tàng. Boo mënee dellu si waat ci loolu.
Waaw, man ba may xale nag ba léegi man nag waaw bul yàlla daf ma dimbali sam papa. Dama tarbi sam papa luñ naan lu nit am licence si bëre. Sam papa balaa muy dee daf ma bindal, signal ma lépp loo xam lu mbër di bëri rek mun naa ko. Boo defee mun naa, boo dindee mun naa, loo indi mun naa ko. Barki maam Seera Fall.
Dëgg la.
Te man nag comme lu muy wax rek, grand bi maa ngi moom suñu combat dina neex trop.
Dëgg la.
Dina neex trop.
Damay ñëw ci Gris. Dañ gis doo négocier combat, tey ngay bëre xale. Est-ce que ja même rythme bi nga nar a bëre see?
Waaw Max. Max, yow xam nga ma, damaa bëgg wax loo rek.
Ah non, xam nga dañ ne dañ naan expérience face à la jeunesse.
Waaw, mais loolu la.
Waaw, ndax même rythme bi ngay indi wala?
Yow da nga ma bëgg wax loo rek.
Waaw.
Mais yow xam nga ma, yow xam nga li ma mën, xam nga li ma mënul. Mais li wóor ba wóor mooy mbër bu ne dafa am manin, te mbër warta bàyyi manin. Te mbër saa yu bàyyee maninam rek, lu ko fekk ci jafe-jafe ci biir làmb rek moo ko teg boppam. Te man attaquant la, sama adversaire attaquant la. Kon boog bu làmb noonu la mën a demee, amul leneen. Man je suis pas un lutteur boo xam ne je suis pas attentiste. Man adversaire bu ma toogee 2 minutes ñëw sax man mën naa ko kaw. Parce que loolu moo nekk ci man.
Ah, loolu.
Loolu lay bëre. Kon boog du ma bëre ak ku mu mën ci doon. Du ma doon bëre yaaw jaar sax. Ma ne li ma mën ak li ma yaakaar ne moo may ndam lay def.
Waaw, xam naa ne daal li ñu xam ci yéen ñaar moom, gisuñ leen ngeen di xaar. Ama jàngewul noonu bëre. Moom da lay sëkkatal, boo déclenché mu jàpp la.
Amateur yi dañ gaaw a jëppi mbër. Te bëgguma, bëgg naa bëre ba tekki sama ngem. Te amateur du may am lu may reproché. Moo tax làmb saa yu ma ci yàlla dëgg ma léegi rek damay def li ma war a def. Ndam nag yàlla moo ko moom. Te nag làmb ji wax dëgg yàlla bu nekkee coono, coono rek la yàlla di fay. Maa ngi ci xar suma tànk tubéy guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Ñi may nekkal xam.
Xam nañ ni maa ngi dej coono yu méttee méttee métti pour am ndam. Te ndam nag, tëdd nelaw du ko joxe. Te nag Yàlla nañ ci Yàlla suturaal. Te nag damay wax ni jëmm ji du ma gën a gore. Kii yàggu ma koo xam, waaye lu mu la wax def ko. Ibrahima Diop mii di borom làmb ji, lu mu la wax def ko. Kon boobu bésam bii dama ko ciy ñaanal Yàlla ndam. Lépp loo xam ne mës na ko dëgmal rek, bëgg ci réussir rek, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Alxuraan.
Lamine.
Di ziar nag Mbay Guy gi, dama la fàtte nuyu, te tu es un frère, ñoo bokk Médina, ëpp la leen Médina. Boo jógee waa Médina yëpp jóg. Kon maa ngi lay ziar, di la ñaanal Yàlla ndam. Di nuyu Junior Agogo, mon frère, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Mbër man damay wax ni mbër yi amuma seen fay. Waatal naa la ci Alxuraanu Karim, waruma yëkkati kàddu bu ñagas wala may dégg ko. Lépp lu waay wax mbër rek man la ko wax, parce que ni ma mbër yi def, am na mbër yoo xam ne bokkuma ak ñoom écurie, te barki Cheikhou Tidiane maa leen gënal seen ay bët, te liggéeyuma ko, defaluma leen ko. Kon boo bépp mbër boo xam ne yaa ngi yeewoo fii ci Sénégal, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Commencé ko suma adversaire bi, làmb ma ñu boole. Te làmb moom lu coow lu ñuy waxtaan négocier lépp mooy ku ci nekk loo am sa kër nga yóbbu. Malgré tout ça loolu mu ñu boole. Kon nag Yàlla na Yàlla defal jàmm. Et c'est le Sénégal qui gagne. Merci.
Jërëjëf. Question bi ma am pour Gris Bordeaux mooy bi mu paree ci combat am ak Balla Gaye numéro 2, dañu gis mu toog ak Tafa Gueye ak président écurie am Abbas Ndoye. Tafa Gueye, temps boobu la combat bi soog a taxaw, mu ni Ama Baldé bokk na ci mbër yi gën a yomb, bokk na ci mbër yi gën a neex a bëreel. Yaakaar naa noonu la ko waxee woon. Ñun comprendre wuñ loolu. Yow, est-ce que Tafa Gueye toog ngeen ci ruq mu wax la, maanaam mu justifier li nga xamante ne wax na ko, koo xamante toog na 10 ans daanuwul, ah, adversaire yi ñu ko mujjee jox yëpp presque dafa dal seen kaw ñu daanu, nga war a bëri ak moom, mu ne bokk na ci mbër yi gën a yomb bëreel. Est-ce que explication boobu yow mën nga ko def, Gris?
Ah kii Lamine, man nga ko laaj?
Waaw, yow, waaw.
Waaw, mais xam nga wax moom dégg-dégg la laaj. Moustapha Gueye moom ku am xam-xam ci làmb la, mais dégg-dégg wax moom dégg-dégg dégg moo ko ëpp solo. Maanaam wax moom bu leen nit waxee dara, maanaam na dégg ñu gën a xóot.
Noo ko déggee yow loolu?
Li ma ko déggee mooy man fi mu man Gris moom Moustapha Gueye, Gris bi mu xam, Gris bi mu xam yar ko, jàngal ko lu bari. Gannaaw ba ma roog ma lax jëlee tàggat ma, teg ma def ci man lu bari. Zallo ñëw continuer ci moom laa mujjee. Moom fa mu ko teg rek mooy xam na ma, xam na sumay capacité, xam na lu ma mën su ma jëlee intention wala ma décider ci dara. Bu ma liggéeyee ni ma war a liggéeyee, bëree ni ma war a bëree, moom au delà adversaire, n'importe quel adversaire pour man warul jafe ci ma, bëre ba warul jafe. Mais même bu nee la mbër sànkam sax daan ko sax yomb na, te nga tëdd di nelaw, naxoo kenn, sa bopp ngay nax. Lépp mi ngi ko teg ci dama war a xar sama tànk tubéy, dama war a liggéey ba pare am tactique bu mu war a bëre adversaire bi, foofu la ko teg. J'espère bien bu ma juumulee.
Foofu la ko war a teg. Ama gis na, dégg nañ Gris Bordeaux ci ay biir waxam sànq, mu ni adversaire nga yow boo xamante ne kuñ la mënti jox da ngay jàpp ni yow yaa ko man. Ndax loolu jàpp nga ko sa diggante ak Gris Bordeaux?
Non, Gris maa ko mun uuf, barke Serigne Touba.
Foo ma ne Gris?
Dégg nga ma Lamine, boo xoolee sama combat, man maa nekk mbër bu naqaree calculer. Man mosuñu maa dirigé si làmb, maay bëre daanu, waaye amul benn ponkal boo xam ne daf may commandé ne ma dama lay duma, dama lay daan, musul am te du musa am si àdduna. Billaay walaay wa taala, kii maa ko mun fuuf.
Kaay Ama, kaay taxaw nii. Gris Bordeaux, kaay taxaw nii, nga delluwaat ci kàddu yooyu. Kaay Ama, kaay taxaw nii. Gris Bordeaux, kaay taxaw nii, nga delluwaat ci kàddu gi ne Gris Bordeaux yaa ko mën fuuf te danga koy daan. Ay ca ñëwal Gris, ñëwal Gris, kaay Gris, da ngay ñëw.
Fii ma Fii ma toog nii.
Gris, Gris da ngay ñëw de. Gris da ngay ñëw de.
Fii ma toog nii ma du mu jógee.
Ama taxawal nii. Waa kër Pape Seck yëngal leen tuuti. Ama kaay taxaw nii ma gis. Ama dëggal na boppam de. Ama Gris ta waaw waaw Ama dëgg. Waaw waaw.
Gris Bordeaux. Gaay neen Ama yow yaa ko yëngal. Ama yow yaa ko yëngal. Gris Bordeaux, Gris Bordeaux yow kaay ko yëngal. Ama Gris. Gris dikkal. Ewa. Non, Gris. Gris, waa kër Pape Seck dañoo tëgg ni Ama yow yaa ko yëngal. Tëggaat leen ko, Ama moo yëngal gësëm. Tëggaat leen ko. Ana Gris? Ama yaa yëngal gësëm. Gris Bordeaux yaa yëngal gësëm. Ama. Cey loolu. Xam nga lu tax ma masa masa, xam nga lu tax ma bëgg ñoom ñaar ñu jàkkaarloo? Parce que Ama bi muy wax ni moo mën Gris, da ko jox face bi. Waaw, waaw. Gris. Waay, jógal waay. Gure gu den den, gure gu den den. Gure gu den den. Gure gu den den, gure gu den den. Cey loolu. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Léegi li ñuy def mooy dañuy dem ci presse bi. Dañuy dem ci presse bi, ñoom it jox leen kaddu gi. Dañuy dem ci presse bi, ñoom it jox leen kaddu gi. Su ko defee ñu def seeni question. Léegi question réponse lay doon. Xoolal. Présentation, question, réponse. Présentation, question, réponse. Ah, sama frère. Ayca, Jili Wasaare. Présentation, question, réponse. Jili ñëwal fi. Jili kaay. Jili ñëwal. Présentation, question, réponse. Jili Wasaare. Ah, léegi ba.
Jërëjëf Cheikh. Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di leen jaajëfal bu baax. Baye Jili la, Jàngat TV. Mooy nuyu Fadel, di nuyu sama gaay yëpp, assistance bi yëpp, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Man na dama amoon benn question pour Ama Baldé, am benn pour Gris Bordeaux. Yaakaar naa su ma juumul, Ama Baldé combat bu mujj mu ngi ko bëree Fass, daanoon Papa Sow. Alamine Gris Bordeaux, su ma juumul, moom it ndamam bi mujj mu ngi ko amee Pikine, daanoon Mohamed Ndao Tyson. Mu nekk combat boo xamante ne yaakaar naa ñoom ñaar ku ci nekk dafa am lu muy jouer ci sa carrière. Gris Bordeaux bëreeg Ama Baldé tey daan ko, am na fu mu ko mën a yóbbuwaat ci làmb, parce que ñu bari ñu ngi wax naan combat bi mooy dernier combat am ci làmb. Kii di Ama Baldé, combat bi moom it aussi dafa am lu muy jouer ci carrière am. Ñoom ñaar ñu nekk ñaari pied droit. Gris Bordeaux, ku mu mës a jàkkaar lool ci làmb nga teg pied droit, affronté na la, dox ci sa kaw, xeex ak yow, bëreeg yow. Muy bëreeg Ama Baldé moo xamante ne à domicile lay bëre, ñëw biir Pikine fas yéene di bëre ak Ama Baldé. Gris Bordeaux, làmb ji lan lañ mën a xaar ci Gris Bordeaux? Est-ce que mën nañoo gis Gris Bordeaux bi bëre woon ak Eumeu Sène, combat bu xat sa diggante ak Ama Baldé? Ama Baldé, da ngay bëre ak Gris Bordeaux léegi nga wax ci sa discours nii yaa ko ëpp doole fuuf, yaa ko mën. Fan nga teg loolu? Da nga jàpp ni Gris Bordeaux dafa nekk ci fin de carrière, dafa war a jeexal génn làmb ji, wala da nga jàpp ni ci sa gëm-gëm que ni yow Gris Bordeaux lépp lu mu indi rek da nga koy daan? Jërëjëf Cheikh.
Ayca Ama.
Non, waxuma la maa ko ëpp doole de, waxuma maa ko ëpp doole, dama ne la maa ko mun.
Maa ko mun fuuf laa la waxuma la maa ko ëpp doole de. Te Gris Bordeaux champion la, wax dëgg yàlla champion la, kenn du ko xeeb. Lu mu fi def defaguma fi, lu mu bëre bëreewuma ko, champion yu mu bëre yëpp bëreeguma, waaye am naa duwaane maa ko mun.
Ayca Gris, question bi.
Waaw, làmb moom.
Beneen journaliste bopp.
Làmb moom waaj la rek, te ñu ngi ci, ñu ngi ci. Waaw, làmb moom yàgg nañ ci sport, façon tàkkusaan bu nekk am nañ ko. Te wax dëgg yàlla làmb mënutuñ jaaxal ba nga xam ne saa yu ñëwee ak ni ñu koy gérer rek waaw.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax di leen siyaar. Naar Fall, Bawol TV. Man benn question laa am pour Gris Bordeaux ak benn question pour Ama Baldé. Gris Bordeaux, li ma koy laaj mooy gis nañ première face to face bi, Gris Bordeaux dafa ñëwoon taxaw, waxul wax ju bari. Ñu gis tey mu ñëw sawar lool di fecc, mel ni daa am luñ ko déy. Gris Bordeaux, ma koy laaj ndax combat bi daa am luñ ko ci wax lu mu am lu ko leer moo tax mu ñëw sawar tey wala lan la. Ama Baldé, ma koy laaj question boo xam ne moom it bi mooy première fois muy bëre fi nga xamante ni mooy arène nationale, war a recevoir ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. Est-ce que Ama Baldé dayo combat bi fi mu war a recevoir du am lu mu def ci moom, maanaam combat mbaa du ko yenu ba mu sonal ko muy bëre biir koñam? Jërëjëf Cheikh.
Ayca Ama.
Waaw, dañuy sant yàlla rek. Kon ñun ñi ñoo xam ne ñun la ñuy fekk si, yàgg nañoo dem ñuy fekk si, ñuy fekk comprendre. Waaw, kon lu ma la mënul doon pression, au contraire kan boobaa dañuy doon bandi, xam nga noonu la fa demee.
Combat bi sa digganteeg Gris Bordeaux mënu nekk pression ci yow.
Non.
Muy sa premier combat boo fas yéene bëree foofu ci arène nationale. Te arène nationale, lu ci gars yi xamul, toolu papa yi Ama Baldé la woon. Wala papaam daan baye ay ñebeeg ay gerteeg ay kii xurxuróor yooyu. Toolam la ay mboq. Ah, kon am naa information bi. Waaw, question bi mu laaj Gris Bordeaux. Gris Bordeaux, ñu ne signature contrat bee passé da nga ñëwoon dal ànd ak tey defoo dara yënguwoo, mais mu ne deuxième signature bi nga ñëw maintenant dafa am lañ la dee dara ci combat bi nga firi quoi.
Non, du dee.
Et puis ñëw teg la say tànk wane diplomatie.
Non, man moom mu làmb moom saa yoo ñëwee rek, chaque instant rek ak ni nga ñëwee. Man moom wax dëgg yàlla ni may ñëwee signature contrat noonu laay ñëwee làmb. Làmb signature contrat mën naa ñëw, des fois sama yaram neex ma yëkkal, des fois sama yaram neexul ma dëgg bal bi.
Mais tey da nga nekk à l'aise. Yëkkati say tànk teg la mel ni bureaucrate, tey da nga nekk à l'aise.
Waaw, parce que dama nekk ci liggéey yu metti.
Nii nii nii.
Barki Cheikhou Tidiane.
Ñaata séance par jour?
Barki Alxuraan, dama nekk ci liggéey yu metti.
Ñaata séance nga def par jour?
Te làmb Dara du ko joxe ndam, lenn du ko joxe lu dul liggéey. Te maa ngi liggéey billaahi. Man làmb li gars yi di wax naan ay takk tànk beeg te jaar fi yooyu yëpp c'est beau, mais man làmb su ma tegee, su may teg sama bopp coono yu métti. Wax dëgg yàlla damay toog di naan sama ay jus de fruits yu baax di relax. Sama toogaay bi nag toogaay dara, toogaay liggéey.
Mais Ama Baldé ku ko am dangay liggéey.
Billaay wallaay.
Sa lu mu ndaw. Ku ko am liggéey. Boo liggéeyul xam.
Billaay.
Sa lu mu ndaw laa lay tegal de.
Yéen ñaar fi mu toll nii.
Dama ne la ku am sa lu mu ndaw liggéey. Man dama lakkale. Barki Alxuraanu Karim, dama bëre Calabre, Tafa Gueye laa bëreel.
Tafa Gueye.
Mu yomb. Mu bëre kan Balla Diouf ñu ne dafa yombati. Mu bëre Papa Sow ñu ne dafa yombati. Barki sëñ Abdou Karim Mbacke, kii way gën a yomb. Kii way gën a yomb, barki Serigne Saliou Mbacke.
Gris yaay gën a yomb.
Waaw.
Nee na yaay gën a yomb de.
Loolu waxu mbër mu ndaw la rek.
Et puis Gris fi mu toll nii yow fi nga jëlee Ama Baldé.
Man du ma mbër mu ndaw, champion laa. Nekkuma mbër mu ndaw.
Maanaam mbër mu ndaw mooy waxee noonu.
Kii dañ ko jàngal bëre ñu naan mën naa mënu, man dama mën. Man dañ ma defaral licence laa la wax, dama mën bëre pire. Pire laa la wax, laa mën a bëri. Lu mbër di def maa ko mën naa ko. Dama ne xale laa, waaye champion bu mag a mag laa. Dama ne la barki sëñ Abdou Karim Mbacke, bis baax luy neex man maa koy def. Maa koy duma, maa koy daan. Pied droit boobu muy teg. Barki sëñ Abdou Karim Mbacke, maa koy duma, maa koy daan.
Moo tax man la wax yi mu wax nii, mbër bu ndaw mooy waxee nii.
Baax na.
Waxu xale la. Waaye gis nga man mii. Moom mii li muy wax nii. Moom Moom li muy wax nii.
Gris. Combat bi dina neex Gris ba bis ba.
Mais Gris, xam nga tax ma xaw ragal ci combat bi?
Cheikh, Cheikh, damay bàyyi ba mu wax ba pare.
Yow Bismillah, je vous en prie.
Dama ne la, du mbër mu ndaw, mais xale la.
Xale bee lay daan.
Moom li muy wax nii, mën naa la waatal ci Yàlla ne Jules Baldé may taxaw du ko wax. Sama diggante ak Yàlla. Billaay wallaay. Moom du ko wax. Souleymane Baldé mais moom li muy wax du ko wax. Billaay.
C'est que Gris Bordeaux, li ma ci bëgg a dugal mooy Bordeaux dafa dugg ci làmb, bëreeg ay magam, bëreeg maasam, bëreeg rakkam. Bi nga tolloo ci say mag, da nga leen doon dribbler ni mu leen neexee. Te jamono jooj fii la Ama Baldé toll, dafa toll ci bëreeg ay magam. Moo tax ma ni combat bi dafay nekk combat boo xam ne safara la bu mitti.
Cheikh, dama ñàng de.
Ak combat bi dafa nekk combat boo xam ni combat capital la ci Gris Bordeaux.
Cheikh, dama ñàng laa la wax man.
Nii nii nii.
Man ko ñàng la.
Kon nii ba tey yaa ngi tàngoor wu tàng jër.
Le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges.
Waaye déggal loolu waay. Waxaat ko waay.
C'est moi le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges.
Dama ne la waa Medina miin nañ wax bi, le Bordelais, waa Medina miin nañ ko. Man dama ne la waa Pikine ba ñu ma déggee trois points, dama ko indi mu leer naññ. Dama ne lii miin nañ ko, le Bordelais. Barki maam Serap Fall maa ko mën, day sóor nii rek.
Te Ama dafa namm làmb.
Waaye yow luy loolu waaye.
Fi mu toll nii da ngay tëdd sax di bëri, dégg naa.
Man sama lépp bëre la. Man boo ma gisee si internet bi sax, boo gisee damay dóorante def lépp.
Ah, gis naa ko loolu de.
Voilà, man mooy loolu.
Li gars yi waxoon mi jógi combat Maodo. Combat bi combat bu rëy la. Babacar, dikkal.
Cheikh. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi toog fii rek, day jël bi teg suma loxo père Max borom du mën a ñàkk. Maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di nuyu sama xarit Mamadou Lamine ak Grand Ray Makan Mbeng tamit, di ko remercier, di nuyu Fallou Ndiaye, mais Ibrahima, di nuyu mbër yëpp. Mais Cheikh, man dinaa po mën naa sa bañ a poser question, parce que am na lan moo tax xam mbir bu amee, parce que ñun dañoo bokk làmb ji. Am na ñoo xam ne ñu fi toog ay journalistes yu mag lañu, ku mel ni Abdoulaye Dembélé mu ngi fi, Abou Ndour mu ngi fi, Iba Kane mu ngi fi, te ay personnes lañ yoo xam ne tey ci làmb defe naa ne liñ la mën di andil ci làmb, su Babacar waxee rek en sincérité mun la kaa andil, te ñoom ñu ngi fi. Xëy na nag da di ñoom ay dañuy bind, duñu dañuy làqatu. Waaw.
Xoolal fii, micro bi dañ ko ubbi, dañuy woote, parce que foofu boo fa taxawee caméra bi du la mën a jël. Mënuñu du dul jël micro bi joxe ko, parce que micro kenn du ko bokk, dañ koy bokk. Mais suñu wootee, ku am question ñëwal, la porte est grandement ouverte.
Mais merci Cheikh. Waaw, maama, mais tamit Cheikh, comme li ma waxoon rek, maama Lamine di la masaw, parce que daa am fu mu jaar fu metti jamono yi passé. Ñu ngi lay masaw bu baax a baax a baax a baax ci mettit boobu. Mais man li may laaj mooy, Gris, yow dama la laaj benn jour benn question, ne la Ama Baldé dafa daan Balla Diouf, daan Tafa Gueye 2, daan ki nga xam ne moom mooy Papa Sow, te lépp biir Fass la ko defee. Nga ne ma bokkuma ak ñooñu. Dama bëgg nga tontu ma, nga tontu ci loolu. Lan moo la wutaleeg ñooñu, wala ni mu def ñooñu mënu la koo def yow, Gris?
Waaw, mais adversaire duñu benn. Li nekk ci adversaire yooyu bu bëreel daan leen, ñooñu du ma ñoom, te ñoom man du ma ñoom.
Doo ñoom, duñu yow.
Bokkuñu.
Lan mooy def différence bi kon?
Ah, duñu nit ñi duñu benn. Yàlla li muy sàkkee, yow yaa ngi nii gàtt, Cheikh sut la.
Non, maanaam non.
Yaa ngi ñëw, am nga loo mën sa Cheikh mënu ko mën, Cheikh am lu mën te mënoo ko. Mbëri duñu benn, mbëri doo leen boolee, mbër bu ci nekk ak li bagage yi nekk.
Mais Ama, damaa gis ne day effacé, kon mun laa effacé moom.
Waa, dégg lu ma la wax, Fass bari na ñu fa jël di daan di daan ba yegg si ci man, man leen taxaw leen.
Léegi.
Fass.
Waaw.
Bari na ñu fa dugg.
Waaw.
Di neex la ba yegg si ci man, man leen stop.
Moom mi ci lay bokk.
Bari na laa.
Moom ci lay bokk laa wax.
Dama ne ci lay bokk ngay laaj.
Waaw.
Day xaar prolongation laa koy yóbbu.
Ama mi. Ah, Ama, même question bi rek, parce que moom nee na ñooñu nga daanoon, muy Balla Diouf, muy Tafa Gueye de, muy Papa, bokkut ak ñoom ci benn côté. Te yow dégg naa léegi nga waat ne da nga koy daan.
Ñooñu ma bëree moo si gën a niil.
Ah.
Ñu ma si bëreel.
Ah.
Ñooñu.
Waaw.
Moo si gën a niil. Li man ma Tafa Gueye 2, Papa Sow.
Balla Diouf.
Waaw.
Ah.
Li man ma ñoom ak technique booy analyser moo Gris Bordeaux. Si bëre. Dama ne moo si gën a niil.
Maanaam ñooñu ko ba xam-xam pour yow.
Moom laay jàpp fooyee ko daan ko bu neexee Yàlla.
Beneen bi ci des fi may jeexale mooy dama dégg, dama seetaanoon combat Ouza ak Zil Balde. Zil Balde wër ndombo Ouza. Yaa ngi dégg, Gris ñëw àtte combat ba. Ndax Gris Loola mu defoon jamonoy dox tey moom war a bëre ak yow ngay rakku Zil, est-ce que bor booba mën nañoo xaar la 5 février mu fay ko wala?
Non, boobu sama mag ko tëbal, Papa Balde. Papa Balde moo ko tëbal boobu, ñun Balde Balde yi.
Ah, mais combat ba mu àtte woon nag?
Kan? Non, yooyu fe boobu xale laa isa tëdd moom boobu nelaw timis la woon. Heure dama doon loolu dafa yàgg.
Ah, ok, am na solo Cheikh, maa ngi lay jéglu bu baax a baax nag, jaajëf.
Ayca, jërëjëf. Ñu ba tey ñu ànd ak journaliste yi rek, question réponse. Fadam, yow dama lay soxla ci pas question mais dama lay soxla ci njàngat Fadam 2.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Sëñ Cheikh, xam naa nag ku mel ni Raay ak ku mel ni Fada Max mi ni leen waroon a utiliser pour ñu gën a kii du noonu. Moom boo leen di poser ay question, ñun ndongo yi ngay bàyyi ñuy poser question, mais ñoom dañuy jàngat. Ñoom côté boobu nga leen di mën a gën a utiliser. Man nag dafa am fu ma ñëwee diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux, parce que dafa nekk ñaari adversaires yoo xam ne lépp a leen xaajale ñoom ñaar. Gris Bordeaux 1997, 2022, 25 ans. Ama Baldé 2008, 2022, 12 ans. Nga xam ne 11 ans moom moo dox seen diggante. 14 ans. Waaye ñoom boo xoolee 11 ans yooyu, moom mi mu ngi def 15 combats en 14 ans. Mooy 13 victoires ak 2 de défaites. 15 combats 14 ans mooy am na moyenne un combat, lu ëpp un combat par année. Kii def 25 ans, def 23 combats, mooy 11 victoires, 10 défaites ak 200 verdicts. Donc amul un combat par an. Boo leen xoolee ñoom ñaar seen performance, le taux de performance, il est à 67 %, moom il est à 47. Soo xoolee ñoom ñaar, li ko di jiitu yëpp, Ama moo ko ëpp ay ndam, 13 contre 11. Waaye li ko Ama di ëpp ay ndam yëpp, adversaires yi ñu dajel, wax nañ ko léegi, Lac 2 ak Tapha Tine rek la bëreelu moom Gris. Bëri na ak VIP yëpp, Yékini, Tyson, Eumeu Sène, Modou Lô, Balla. Léegi Ama Baldé, boo xoolee ci VIP, à part Tapha Tine, amul ku mu bëree la gum. Modou Lô la waroon a bëreel, Yàlla def ko combat bi amul. Ñoom ñaar, man dama xamul, dama gis Gris Bordeaux mu yëngatu, mu xaw a différent trop ak Gris Bordeaux bi ba gis contre Balla Gaye. Qu'est-ce qui se cache derrière la forme de Gris Bordeaux? Lan la Gris Bordeaux fas yéene indil Ama Baldé ba tax mu changé boobu, bu su feccee nga yëg Gris Bordeaux ba woon ak bii bokkul? Ama Baldé dafa am ci loo jëm, muy un combat royal, nga war a daje ak ki nga xam ne moom mooy Gris Bordeaux. Wax bi nga wax ne da nga koo mën lool, est-ce que ça rentre uniquement dans le cadre de la bataille psychologique, wala est-ce que réellement yow boo tëddee ak sa njëgënaay da nga jàpp ne yaa ko mën foofu? Merci beaucoup.
Question yu am solo la. Ayca, Gris Bordeaux bi ñu gisoon ak Gris Bordeaux bi ñu gis léegi am na différence ci yëngu-yëngu yi. Soit xaw ma Gris Bordeaux dafa gën a upgrade, gën a am doole, wala dafa gën a faible. Beneen bi ci tege mooy Ama. Question bi, ayca, bismillah.
Liggéey, liggéey, parce que sportif moom Sénégal ñëpp c'était ñëpp ay sportif lañ. Sénégal ñëpp ay sportif lañ. Nit kuy liggéey, boo nee ko jàkk, di nga xam ndax kii mi ngi liggéey wala liggéey. Cheikh, maa ngi liggéey liggéey yu metti, te ci combat laa jógee, toog une semaine ñu jox ma avance, teguma tànk. Forme boobu ma indi woon ak Balla Gaye, su ma ko indiwaatee combat bi dañoo war a rey, parce que je me suis resté. Il faut être civilisé, civilisation dafa baax, civilisé leen. Ah, yaa ngi dégg Cheikh, il faut être civilisé quand même. Man tamit supporter da leen dégg ñuy wax civilisé leen waaye. Cheikh, yaa may dégg Cheikh, nu laaj ko.
Waxuma, waxuma, waxuma man tamit. Moom wax waxuma. Bilaay waxuma, Gris daf ñoo moom. Waaye na wuti supporter, na wuti supporter.
Waa Abdoulaye Dembélé, ah, journaliste sunu lamb. Maa ngi féliciter le promoteur Ibrahima Diop parce que il a 2 ans dans la lutte, songu combat capital, combat de VIP. Waaw, man maa ngi juddu ci làmb en 2007, donc maa ngi def 15 ans ci làmb. Bi ma ñëwee ci làmb, dama fekk Gris Bordeaux nekk VIP, musul maye chance. 2006, 2007, Balla Gaye 2 ak Lac de Guiers bi ñu tojee claf bi, dañu bëggoon bëree ak Gris Bordeaux. Gris Bordeaux a toujours refusé. Lac de Guiers dem na bi bind ci ay yérem, Gris dafa ragal. Ma gis ne c'est pour la première fois Gris Bordeaux pare pour maye chance, di ko may ki nga xamante ni roi des arènes moo nekk ci ay bëtam. Gris Bordeaux, lan moo ko may courage tey mu accepter may chance Ama Baldé bi nga xamante ni couronne de roi des arènes lañ ko la moo nekk ci xelam? Dem na ba muy naan futur roi des arènes lañ may wooyee. Pour Ama Baldé, Gris Bordeaux bi combat bi taxawee, man dama mën a waat ni Gris Bordeaux jusqu'à la fin de sa carrière du bëri ak Lac de Guiers 2, parce que mbër attentiste la. Mais bi seen combat taxawee, dafa ne genre combat bi laa yàgg bëgg ci sama carrière, mbër bu offensif. Est-ce que Ama Baldé amul dara lu la jaaxal ci le fait que Gris Bordeaux sawar tey bëri ak yow? Parce que bu amee mbër bu attentiste rek, dafa mel ni du ba am lu mu bëgg. Ndax yow sa xel en tant que champion amoo lu la si jiixa jaaxa nar a bëre ki nga xamante ne dafa kontaan bëri ak yow, parce que boobu ba léegi mu ngi insister que ni mbër offensif nga? Donc ñaari combat yooyu la pour yéen. Pour le promoteur, ñaari question pour le promoteur, di ko féliciter. Je m'associe ak ñi nga xamante ni ñëpp ñu ngi lancé appel pour que sponsor yi ànd ak moom jàppale ko. Effectivement loolu dafa war a nekk. Suñu xarit la, suñu mbokk la ci Pikine. Mais lan la mën a def moom tey? Budget bi nga ficelé pour ce combat la, su sponsor yi ñëwulee, yan acrobatie tey financière nga pare pour def ko pour que combat bi nga bañ ci perte? Parce que bëgguñu benn promoteur dugg dugg bu bees nga perte dara nara dellu si.
Jërëjëf monsieur Dembélé. Dembélé moom sama goro la, sama rakk laa ko dénk. Question yi am na solo, mais balaa ñu ñëw ci question Gris Bordeaux ak Ama Baldé, dafa laaj question yu am solo. Nan ngay waajalee combat bi le 5 février ak lan nga ci mën a xaar?
Waaw Cheikh, balaa ñuy dugg ci question boobu, maa ngi ñaan ñi toog fii te ànd ak mbër yi ñu def lépp ci respect, ndax seen mbër bi muy soog a toog am na message bu mu lancé. Kon du ñu liggéey bay si fii nit ñi toog par respect. Am na ñuy toog seeni kër di seetaan, ay kilifa ñooy toog di leen seetaan. Kon nañu ngalla ñu ànd ak respect ak cër ba képp kuy wax ñu toog ñu déglu ko seetaan. Ñaari mbër yi ñoom ñooy bëree, ñoom ñaar ñooy dugg ci géew bi. Bu waxante bu am, ñoom ñaar ñooy am lu ñuy waxante. Kon nañ leen bàyyi ñoom ñaar ñu waxante, ñun ñu toog seetaan leen. Loolu mooy li nga xamante ne mooy li rafet.
Ça c'est vrai, tàccu leen loolu bu baax a baax a baax, am na solo. Pour question Dembélé yi, waaw. Mais commandant, xaw ma commandant, s'il vous plaît, service d'ordre nañu régler fii quoi, ñu mën a continuer, parce que ay kilifa fi toog, dañu leen respecté bu baax a baax, parce que Ama Baldé wane na respect ba mu jeex. Bi mu toogee, li mu wax lan la? Waa Pikine nañu dalal Gris Bordeaux ñu bëree. Sport la, sport nag da ngay ànd ak dal, ànd ak yar bu ko ñëpp àndee, parce que li ma leen di wax à chaque fois, xaaral xaar, voilà grand, merci beaucoup grand Jules Baldé, merci grand, jërëjëf, jërëjëf grand Jules Baldé, jërëjëf. Parce que dafa am benn kàddu boo xam ne dama ko bëgg a wax rek, mooy que ne gis nga Gris Bordeaux mii ak Ama Baldé mii, bu la cinq jàllee ëllëg mën nañ daje ci yeneen i barab, dem ba bokk sax boolu añ wala tuddantey doom. Ko ca defoon naka sudul noonu ba ñu tëj la ca wala boog ñu gaañ la ca mbaa yàqal la ca, yow yaa cay am gàcce.
Li dal gis nañ ko bërki démb ci diggante Modou Lo ak Balla Gaye. Dem nañ ba ñoom ñaar bokk benn ndab di lekk, di bokki teraanga. Bi kii gaañulee, kee dem na jaali ji ko. Ñii dañuy mayante xaalis. Donc il faut ngeen ànd ceeg dal. Gris Bordeaux, xoolal, Gris Bordeaux ngi nii. Gris Bordeaux ngi nii. Dama leen di wax benn affaire. Gris Bordeaux ak Eumeu Sène bëri nañ fi takkusaan bu nekk bu metti bu ne. Tey dem nañ ba ñoom ñaar dëkk jàkkaarloo benn kër ba ñoom ñaar dootuñu bëreeti. Donc ñii ba dañ joxoonte cër, kon yéen ñi nga xam ne yéen supporters yi, jàppale leen seen bopp, ngeen joxoonte cër, dana ci am solo trop trop. Cheikh Ibrahim, li Dembélé wax am na solo trop trop. Tey jii combat bi toll nañ foo xamante ni si am na lu bëri lu ci war. Donc lan ngay réserver ñi nga xam ne moom mooy amateurs yi ak téléspectateurs yi ak internautes yi nga xam ne ñoo ko war a seetaan ci pay-per-view bi?
Waaw Cheikh, xam nga loolu moom pour wax ci dina yomb, comme ni mu ko waxee ci wàllu sponsor yi, parce que tey mën naa ni pay-per-view actuellement moom mooy sponsor promoteur yi. Tey moo doon sport boo xamante ne tey mën naa ni tey promoteur bu am courage pour ñëwaat ci làmb grâce à pay-per-view. Kon tey jii lépp luñ ci mënti defit, au retour am na lu ñuy yaakaar ci pay-per-view. Comme li nga waxee ci wàllu amateur yi ak ñi nga xamante ne ñooy dagg seen billet ak ñuy jënd seeni code, li ñu leen di réserver tey jii dañ jëm ci bés boo xamante ne dina bëri ay surprise te dina bëri ay, dinañ def ay innovation yu bëri bëri bëri. Ndax boo xoolee ki ñu ko tuddee dafa mën bés. Tey bés yu mag lay def. Kon tey bu ñu xoolee ci loolu ba tuddee ko bés, kon tey war nañ ci créer loo xamante ne tey ji day dem ci beneen niveau. Mu doon loo xamante ne tamit su boobaa incha Allah képp ku jënd sa code wala ku jënd billet doo ko rëccu. Di nga yëg lu ma bokk na ci li tax ñu tax leen jox leen trois grands combats, mu doon soirée boo xamante ne su boobaa incha Allah rabbi képp ku fa ñëw di nga bëgg.
Jërëjëf Ibrahima, moom moo taxawal li nga xam ne moom mooy Kajoor Production. Bëgg naa ñu jox kàddu gi tamit Moustapha, parce que xam nga moom moo fi teewal suñu mag El Hadji Doudou Diagne Diecko. Moustapha, noo gisee affiche yi nga xam ni moom la Kajoor Production taxawal pour le 5 février ca arène nationale?
Waaw Cheikh Sarr, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu monde de la lutte, di ñiit di jiital si nuyoo bi Alaaj du jànjee ko bi nga xamante ni moo jiite amateurs yi, amicale des amateurs. Di nuyu sama rakk ji toog fee, Cheikh Sey la Mbappé de Ndiaye production, petit promoteur Fallou Ndiaye, ak Makan mi toog, Lamine Lutte TV, Ibrahima Père Max, Mama Lamine, Gris Bordeaux champion bi, Ama Baldé, Mbaye Guy gi, xam nga, ak sunu papa Ray Agogo. Di wax ni Cheikh Sarr, bis bi bis bu mag a mag la ci làmb. Dafa bokk ci bis yi nga xam ne moom dañuy wax événement yi. Yàlla def na sponsor yi ñëwatuñu. Li fi nekk comme sponsor ins bi mooy pay-per-view. Donc na si gaa yëpp jàpp, na si ñëpp gën a jàpp. Pay-per-view mën na suqali lu ne ci làmb, Cheikh Sarr. Pay-per-view mën na may promoteur lu ne ci làmb. Surtout li Ibrahima def mooy journée bii nii, tëgg Gris Bordeaux, Ama Baldé, jël double moteur Mama Lamine taxi armée Mbay Guy gi agogo. Loolu plateau bu mag a mag la, quatre grands combats la.
Dëgg la.
Sunu mbokk Sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi Europe, nekk si diaspora bi, lu pay-per-view bi jar dañ koy jënd. Ñi nga xam ne dañoo nekk fii te jour ji duñu am temps pour dem seetaani, lu affaire jar dañ koy jënd.
Dëgg la.
Amateurs yi aussi, billet yi lu mu jar dañ koy jënd, ndax amateur journée bu neex rek la bëgg. Te wax dëgg yàlla, bis bi dafa nekk bis boo xamante ni Ibrahima daf si dellu njukkal amateurs yi. Moo tax alaaj du jaañ ne amateurs yi fi nekkoon, mag ñi fi desoon, jour ji incha Allah ñoom ñooy ñëw ànd ak sunu papa Gaston ak Makan, ñëw gunge si leen ak xale yi nga xamante ni ñoo fi nekk, muy ñu mel ni man sama genre gi ak Cheikh Sey mais toog, yeneen xale yi nga xamante ne ñooy door a judd ci làmb, si kàttanu yàlla ñooy ñëw gunge si ko, jàppale ko ba journée bi lu mu laaj ñu réussir ko incha Allah. Làmb dafa métti.
Jërëjëf.
Làmb dafa métti ndax ñun dañoo nekk si biir làmb, nekk amateur ba pare di ànd ak ay promoteur di si liggéey. Donc suñu waxee làmb dafa métti, xam nañ ko. Donc ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk si biir làmb, nañ gën a wanewaat exemple bu baax, fu ñu gis naw ñu, parce que am na ñoo xamante ne ba tey dañoo jàpp ne làmb du sport noble. Loolu nag ñun ñoo ko mën a xeex, te niñ koy xeexee xam nañ ko. Tey man soo ma gisee ci milieu làmb ou bien en dehors du milieu làmb, force da nga may respecté, parce que loolu laay incarné, te loolu aussi moo nekk ci man.
Jërëjëf Amdy Moustapha.
Kon xam nga loolu la ñuy wax ñi fi toog ñëpp ak ñi nga xamante ne ñoo toog seen kër di seetaan, di ñaan bis bi yàlla def si jàmm.
Amiin, amiin.
Ibrahima nekk ku baax, wax dëgg yàlla, koo xamante ni dafa jox ñëpp cër.
Jox président du jànjee ko cër. Ñu koy ñaanal bis bi Yàlla defal ko si jàmm.
Amiin, amiin.
Defal ko si réussite totale.
Jërëjëf.
Te incha Allah Yàlla dina ko def.
Jërëjëf Amdi Moustapha, mi ngi noonu, kaddu yi am na solo. Tey jii taxawaayu suñu mag El Hadji Doudane Diecko nga fi taxawee. Dañuy jox suñu naataango bi mu posé question. Bu ñu paree, dañuy daal di jox Fadam 2 mu defal ñu njàngat ci combat bi dox diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Mon très cher, bismillah.
Jaajëf Cheikh Sarr, ñu ngi lay nuyu, di nuyu bu baax a baax assistance bi fi nekk yëpp. Man benn question laa am pour Gris Bordeaux. Gris Bordeaux daf ñu tàmmal combat bu mu bëree ñu gis ko mu dox ci kaw adversaire am, xeex ak moom. Mbër la ma nga xamante ne bii day attaqué. Est-ce que combat bii mën nañoo xaar Gris ñëw cons kurfe ñi mel ni kur peri course tàcc tàcc ji takk naase? Est-ce que mën nañoo xaar loolu ci combat bi?
Ah, Ama Baldé aussi amoo question? Ah, acca Gris, waaw. Chéri kay, chéri maire boobu nu mu tuddati, maire Binta Faye.
Waaw, lu mu laaj rek, xam nga làmb moom.
Un, deux, trois la wala taj taj la?
Non, lu mu laaj rek, parce que moom xam nga combat moom saa yoo ñëwee rek lu làmb ji laaj nga ne ci. Man ci loolu la nekk.
Waaw. Bu laajee xeex nga xeex, bu laajee bëre nga bëre.
Lu mu laaj rek.
Tubarkal.
En tout cas daal ñu ngi liggéey pour Yàlla may ñu ndam, te ndam moom wax dëgg Yàlla xel a koy def, te incha Allah ñu ngi ci.
Jërëjëf Cheikh Sarr, Fadel Dakar Buzz, di nuyu assistance bi yëpp. Man nag sama question posé nañ ko, mais damay jàllale benn message, mooy que ni ñu bàyyi xel ki nga xam ne moom mooy Xaadim, di doomu sunu yaay Ndikk Cuun, te Ndikk ku ko xam xam ko ci côté làmb. Xaadim di ay bëtam di ay tànkam, doon gis ba gisatul, te loolu jombul kenn. Jëli naa ko social monde làmb, nañ ko gën a gestu te xam ni moo yaakaar Ndikku, nañ ko gën a bàyyi xel. Di remercier nag promoteur bi nga xam ne moom mooy Ibrahima Diop, quelqu'un très social, koo xam ne bari na kaa yuy dugal mu dugal ci loxoom te bëggul kenn ku ko wax. Li nga dugg Yàlla nañ ci am ndam, mais nan gestu Xaadim ndax mooy bëtu Mama Ndikku Cuun. Jërëjëf.
Jërëjëf Fadel, kaddu gi am na solo. Gis nañu liggéey bu am solo bi nga xam yaa ngi koy def Dakar Buzz. Donc li mu wax rek, Xaadim suñu rakk la, nañ ci dugal suñu loxo ngir mu mën a jotaat ay gëtam, jotaat tànkam, mën a dox ngir liggéey indil njabootam. Fadam 2, combat bi nag dama bëgg nga defal ma ci njàngat. D'habitude Fadam 2, gars yi duñ ko dul déglu, man dama koy dégg di ko déglu. Lu mu décortiquer ci combat dama koy gis léeg-léeg sax mu wax ba tudd kii daan, gars yi duñ ci bàyyi xel. Mais Fadam 2, diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé, ban jàngat nga am ci combat bi?
Waa réew mi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal sutura bu baax, di nuyu képp koo xam ne ni yaa ngi toog ci plateau bi rek, ñu ngi lay nuyu, di leen ñaanal jàmm bu baax, di nuyu monde làmb yëpp, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak sutura ak wér yéen ñëpp ci barke Seydina Muhammad. Yaakaar naa ne yor micro bi di wax taxul nga gën a xam. Yàlla mooy fekk fu dara nekku rek mu def fa dara. Kon ñu ngi koy sante Yàlla, di ci julli ci rasulillahi ñun ñëpp. Yaakaar naa ne Gris Bordeaux ci carrière am mu ngi doog a bëri combat boo xam ne nii lay am ci làmb gi dara du ko ci bett. Loolu nag buñ ko waxee mooy Gris Bordeaux mu ngi doog a préparé combat boo xam ne nii xam na ne arbitre bu sifflé moo fi bàyyi Ama Baldé, day ñëw ci kawam. Ndax dafa bi muy bëri Balla Gaye numéro dafa am lu ma ko waxoon, mais nee naa ko sa combat ak Ama Baldé, sa combat Gris Balla Gaye numéro 2 amoon na plan A, waaye plan B bi moo doon jeexal làmb ji. Gris Bordeaux, combat bii ngay bëri ak Ama Baldé, li ma la ciy wax pour nga bàyyi ko xel rek, ku mënta tee Ama Baldé ñëw ci sa kaw, nga tuusi ko ci ku te mënta tee mu ñëw sa kaw. Kon combat boobu jàppal ne coup bi mooy plan A, mais plan B bi mooy rectifier ko ci wàllu bëree. Ndax yaakaar naa ne da ngay daje xale boo xam ne nii Ama Baldé ci làmb amagut luñ koy wax ci wàllu làmb. Xam nga tax lu amagut luñ koy wax? Day xale boo xam ne nii lii mu toog ci làmb, Gris Bordeaux, Sénégal gépp dañ ko war a remercier, ndax Ama Baldé dafa toog 4 ans ci làmb, te ñiy dégle ay victoire, Ama Baldé moo leen gën a nekk en vogue ci làmb. Loolu bu ko amee mooy xale boo xam ne nii ci làmb, ku toog 4 ans ci làmb, say morom bëri fi 3 combats, yow nga nekkaat ci làmb nekk en vogue, bu ko Gris Bordeaux nangoo jël, kon képp ku nekk ci làmb war ngaa remercier Gris Bordeaux. Te loolu képp ku nekk ci salle bëgg naa nga tàcc Gris Bordeaux ngir loolu, ndax làmb dafa am ay nit ñoo xam ne dañ koy yokk, te Ama Baldé bokk na ci source yoo xam ne nii ci làmb, bokk na ci ki xale bi nga xam ne nii moo ëpp adversaire ci làmb, bokk na ci xale yi nga xam ne moo ëpp adversaire ci làmb. Kon Ama Baldé, sa diggante Gris Bordeaux liñ ci xaar bari na, waaye li ma ciy wax Ama Baldé rek mooy lenn: Bis bu demee ba am lu muy sóoraale ci diggante ba Gris Bordeaux, bu yow mu bàyyi làmb. Ama Baldé amul dara lu mu war a xool ci diggante ba Gris Bordeaux, ndax Gris Bordeaux benn mooma daan du gàcce ci làmb, waaye Ama Baldé daan na Gris Bordeaux, ñëpp dañaa war naa mën a nekk, ndax làmb day toll ci jamono yooyu. Li ma ciy wax rek mooy Gris Bordeaux, la ma la waxoon laa lay waxaat, làmb ji coup dina ci am solo trop ci yow, waaye mënu koo jeexal. Finition moo koy jeexal, te finition ba kenn du la ko jàngal. Maa ngi nuyu réew mépp, di leen ñaanal jàmm, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaye tàccu leen Fadam 2. Mais Ray, li Fadam 2 wax, bëgg naa nga dollil ma ci tuuti rek. Après ñu jox Alaaji Max Mbargane mu wax ci tuuti rek, ñu daal di tëj.
Jërëjëf Cheikh. Li Fadam wax dëgg la, mais nag na xam ne ku mën na jeexal làmb. Ça dépend ci fi la coup bi dal.
Merci.
Parce que Ah non, si coup non, Fadam nañ pelloo, jox ko micro.
Merci, merci Ray.
Waaw, non, nañ pelloo.
Merci,
jox ko micro am ta en jugé avec le temps.
Merci, merci.
Kon Kon waaw.
Ray. Kurbañ moom am na foo xam bu la fa dalee moom, waxuma la làmb ci jeex, waaye saison bu tëj, saison sax mën na ci tëj.
Waaw, soo gisee ma ne ko coup du jeexal làmb ci digganteem ak Ama Baldé, Père Ray, Ama Baldé fi muy jël coup ci làmb ak ñu bëri fi ñu koy jël du benn, ndax Ama Baldé boo seetloo ci sa digg lay xaajale, te gauche droite biy jóg da koy jaral mu jël ko pour mën a agsi fi mu bëgg a jëm. Kon foofu nag moo tax ma ne la coup bi par force dina ñëw.
Non, mais c'est vrai, mais Fadam.
Waaw, Père Ray.
Il faut nga xam ne aussi.
Waaw.
Ama xale la.
Waaw.
Athlète la.
Waaw.
Mbër la boo xam ne neexul xeexal.
Waaw.
Parce que daf lay perturber ci ni ngay bëree.
Waaw.
Mais il faut nga reconnaître ne aussi Gris Bordeaux dafa bokk ci mbër yi dàq xeex ci Sénégal.
Nangu nañ ne Gris Bordeaux bokk na ci mbër yi dàq xeex ci làmb, waaye bul fàtte ne Ama Baldé dafa jël coup Malick Niang, te bi mu jël coup Malick Niang, coup bu am na impact boo xam ne teew koo def li mu doon def. Kon Gris Bordeaux na xam ne combat bi coup plan A la ci, waaye song ba mooy plan B bi.
Fadam, yow mos nga jël coup?
Jël naa ko, jëlati ko.
Ah, kon dafa mel ne da nga fàtte coup.
Waaw, mais Raay.
Waaw Max, waaw, ñëwal.
Waaw, Père.
Raay, fi ngeen pelloo am na solo, mais xam nga problème bi mooy.
Waaw.
Déggin lay laaj.
Waaw.
Xale bu ndaw sax bu la mun naa nga yëg ko, mën ngaa yegg suuf.
Wallaay.
Ça dépend ci fin la koy dóor.
Wallaay ndeysaan.
Mais fi ma lay nangule sa kàddu mooy maanaam Ama kurpeñ du ko tee ñëw. Waaw, kurpeñ du ko tee ñëw kay, waaw.
Waaye tàccu leen bu baax a baax a baax a baax suñu ñaari, suñu ñetti mag yi, Fadam de Ray ak El Hadji Max Mbargane. En tout cas ñoom ci wàllu làmb, luñ la ci wax rek teg ko téere la, ndax dañu def théorie, def pratique, donc dund nañ ko ci biir saayir ak baatin. Ibrahima Diop, Kajoor Production, ñu ngi lay remercier bu baax a baax ci confiance bi nga xam ni jox nga ko groupe des médias ci làmb ji. Waaye tamit xam naa ni ni may remercier ci turu des médias, noonu la la presse bi yëpp di remercier. Da nga leen yaatalee liggéey bi ba lépp yemb ci ñoom. Ñu ngi lay remercier bu baax a baax, di bàyyi la nga tëj. Après ñu bàyyi nag mbëri ñu daal di tàggatu.
Waaw Cheikh, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm ñi fi teew ñëpp, di sant ñi fi teew ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal sutura, di nuyu sama xarit yi fi teew, ñoom Ousmane Ciss ak ñoom Daouda Diong, ñoom Mbaar, di nuyu waa Amical Magandoo, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax, di nuyu suma benn xarit depuis Doha, ñu koy wax Ali Sarr ak jabaram waa Fatou Ibrahima Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax foofu ak doomam, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu le monsieur ambassade Diallo bi nekk depuis Doha, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, nuyu waa Doha yëpp, di leen ziar, di ñaan Yàlla le 5 février Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, ba lépp luñ ciy séntu Yàlla defal ñu si lu kawe suñu njort. Lu jiitu le 5 février, ñoo ngi jëm le 1er janvier ci diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux. Suñ fa jógee, diggante Boy Niang ak Balla Gaye. Suñ fa jógee, ñu dem ci le 8 janvier incha Allahu rabbi, ci diggante journée Fallou Ndiaye la Caatu Yoof, ñoo ngi ci jëm. Su boobaa jóge ko war a dem le 15 janvier, après ñëw le 5 février, mu doon bés boo xamante ni ñoo ngi ci woo amateur yëpp, di ci woo képp koo xam ne yaa ngi dund làmb te làmb sa di safoo làmb, ñoo ngi la ciy woo. Ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, di ziar ñëpp, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jërëjëf El Hadji Ibrahima Diop bu Kajoor Production. Ñi ngi remercier bu baax a baax a baax waa restaurant bi nga xam ni ñu ngi nekkee fii ci Virage, muy Indian Gate, nga xam ni restaurant la boo xam ne tubarkàlla bi ma fi duggee tey ak li ma fi dégusté, xam naa caameen yi ak soween yi ak jéyeen yi ak ñi sant Taal buñ ko yëgee Am na yaakaar fii la ñuy fanaan léegi ci buntu restaurant bi. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Dañuy bàyyi kii di Ama Baldé mu tàggatoo ak téléspectateurs yi, jox rendez-vous tamit amateurs yi le 5 février incha Allah. Ama, bismillah.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, julli si Yonent bi. Xam na di nuyu kum sama xarit Kabiyaas. Kabiyaas, maa ngi ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Xam na di ñaanal bëcc, di ñaanal bëcc sama mag, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Pape Sarr, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Xam na di ñaanal Modou Mbacke tam, waa Essa Falaye Bale, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Jibi Gueye, xam na di ñaanal sama doyen, sama patron Pape Gueye. Maa ngi gërëm Pape Gueye bu baax a baax, borom Sicap Mbao, borom Fass Mbao. Pape Gueye maa ngi koy gërëm, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Di gërëm Abdou Ñaañe bu baax a baax, di gërëm sama doom Awa Ama, maa ngi koy happy birthday si weer bi ñu nekk. Maa ngi koy di gërëm nag Maane Ñas bu baax a baax ak Gadja, maa leen gërëm bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax. Xam na di sant képp ku may jàppale si combat bi, ku lim juum. Xam na maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm nag Aline Fall, maa ngi gërëm Aline Fall borom Ouest Foire, maa ngi ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Aline Fall maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm Del, di gërëm sëñ Mor Thiam, xam na di gërëm ñëpp, ku lim juum. Xam na di gërëm Esam Fallaye Balle bu baax a baax, di gërëm Abdou Diouf, xam na di gërëm Pikine Dakar, xam na di gërëm Fente, xam na di gërëm ñëpp ñëpp ñëpp, ñoom Buuba, gars yi nekk see ñoom Mamou Dia, xam na sama gars yi, sama mafia bi, maa leen gërëm ñoom ñëpp, di leen sant, naan Yàlla na fi jàmm yàgg. Naan bu lépp lu sama fan club def fii rek wala sama fan lu mu ko def rek, maa ngi jégalu ñëpp, xam ni seen leader, seen mbër musul toogul toog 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 manque respect Gris Bordeaux. Xam na maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, jërëjëf.
Jërëjëf Ama Baldé, kaddu yi rafet na loolu. Gris Bordeaux, ñu bàyyi la ngeen tàggatoo, nga tàggoo, après suñu paree ñu def photo de famille.
Waaw Cheikh, gannaaw rafet rek ak sant ak ngërëm, di ziar ñëpp, di ñaan ci réew mi jàmm, parce que nag dëkk bi fan yi yëngu na trop, insécurité bi doy na waar. Tey képp koo xam ne yaa ngi am famille wala yaa ngi am tout tànk, ñemeetoo ko sax yónni pour mu dem ca boutique ba. Loolu nag wax dëgg Yàlla bu amee ci dëkk rek, ah war nañ di defaraat suñu toogaay ba pare suñu état bi gën a renforcer la gendarmerie et la police, gën leen jox ay jumtukaay, gën a renforcer sécurité bi, parce que ku ne Sénégal am nga sécurité, ah da ngay nax sa bopp, parce que fan yi xel yi dalatul, doo toog une semaine te déggoo ni rey nañ nit wala rendi nañu nit wala nangam sàngam, te loolu dañ doon toog ay at duñ ko dégg. Kon boog Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Di nuyu nag suma président écurie muy Aboul Abbas Ndoye, di nit di kenn ci man, di fédérateur, di nit koo xam ne bu ñuy wax leader, bu ñuy wax esprit leadership, parce que wax dëgg Yàlla mi ngi taxaw écurie Fass kon ñu ko fi jiitu woon di taxawee, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal ay mbokkam. Di nuyu staff écurie Fass yëpp, di nuyu Moustapha Guèye suñu directeur technique, di nuyu Amadou Kati Diop, di nuyu staff bi yëpp, di nuyu nag la presse. Wax dëgg Yàlla toogaay bi yàgg na, ah mais liggéey bi moo ko laaj. Di nuyu la sécurité, la gendarmerie, parce que ñun amuñu dara lu leen di reprocher, amuñu dara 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 lu leen di reprocher. Ay nit la ñu bàyyi seen ay njaboot ñëw di veiller ci suñu sécurité. Kon ñun dañ leen war a jox cër, jox leen respect, parce que xam nañ ñun lan mooy tëdd sa kër nit di la sécuriser. Kon boog Yàlla na Yàlla defal jàmm, sàmm leen, aar leen, yiir leen ci barke Alxuraan. Di nuyu nag ñi ma àndal, ah sumay frère de sang, sumay frère, parce que samay frère rek la àndal. Man Gris damay wax ni awma supporter, man ay frère la am. Ñi ma àndal ñii ñëpp, ñi ñoo màggandoo, ñi ñoo yarandoo, ñi ñoo defandoo lépp. Kon man awma ay supporter, ay frère la ànd am. Di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm. Yéen a xam li ngeen bëgg ci man, Yàlla na ko Yàlla def.
Ndam rek lañ bëgg ci yow.
Waaw, di nuyu le promoteur Ibrahima. Ibrahima, Yàlla na Yàlla defal jàmm ci bés bii.
Amin.
Te lépp loo fi bëgg rek ci succès, Yàlla na ko Yàlla defal. Cheikh, muy nuyu fukki penc ak ñaari ci Ndakaaru.
Cheikh, Cëriñ laa juddoo, fa laa dëkk, fa laa yaroo, fa laa màggee. Te Cëriñ dafa bokk ci fukk penc yeeg ñaari ci Ndakaaru. Te su ma jógee Ndakaaru jóg, te mbëru penc laa. Te actuellement ni fi may wax ak yow nii, booy yi nelawuñu. Bi may ñëw, li ma bëggoon topp ci mbooloo, man maa leen wax ni ñii dañuy jàngi, ñii dañuy liggéey. Moo tax effectif bi ma yóbbu tey toll nii jaru ko. Mais ña fa toog scotché ci télé yi ndax sama jëmm ju xeebalu gi, maa ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yoom. Di nuyu nag suma maire. Dëkk dafay am kilifa, mooy suma maire Bamba Fall. Suma xarit nekk kenn ci Médina, di ko wax ni combat bi dama bëgg lépp lu mu doon def ci suma ay combat, combat bi laa ko gën a soxla ci taxaw. Man lenn intéressé wu ma lu ñëw ci man, waaye suma ay supporters, moyens yi nga xam ne dañu war a déplacé wu, muy ci wàllu car, muy ci wàllu billet, loolu rek laa soxla mu jàppale ma ko samay supporters. Di nuyu Cheikh Ahmed Tidiane Ba, di kenn ci man, di suma xarit, ko wax ni combat bii dama bëgg mu taxawuma ci jàppale suma ay supporters, parce que nag wax dëgg yàlla waa Pikine moom dama leen bëgg a wan sama bopp ci combat bi. Di nuyu Cheikh Ahmed Tidiane Seck, di président Jaraaf, di nuyu Youssou Diall, di nuyu Amili, di nuyu DG Mass Thiam. Boo gisee Ndakaaru set wecc, suñu frère, c'est lui le DG, mooy setal UCG, di kenn su ñun, di suñu grand, di daj ay coono ci ñun. Di nuyu Baba Thiam, di nuyu Pata Ndoy Ba, di nuyu Awa Thiam, di nuyu Azokunda, di nuyu député Awa Diène, di nuyu député Awa Diène, di nuyu député Ngouda Diène. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu Badou Ndiaye suñu frère, sama frère jumeau yi, di nuyu Ibrahima Diouf, di nuyu Mountaga Dia, di nuyu Babacar Diol, di nuyu daal suma quartier ñëpp.
Jërëjëf.
Rawatina nag fa ma dëkk cosaanoo foofu, muy Ciki ak Kër Moussa Anne.
Jërëjëf.
Mbaaw bala may yeewoo nag, fooy yeewoo ak say njaboot fa nga dëkk.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu le maire Abdou Karim Sall, di ko wax ni combat bi na ma ci jàppale. Combat bi li ci ëpp dénk naa ko waa Mbaaw.
Jërëjëf.
Di ziar ñëpp, di kontaane ñëpp, di nuyu tarixa yëpp, di nuyu nag sama ménager mbër bi Abdou Baax, man moom daf may faj.
Maa ngi gërëm, maa ngi gërëm.
Maa ngi lay ziar Abdou.
Jaajëf.
Jërëjëf Jules, maa ngi lay ziar lu bëri, di nuyu
maa ngi gërëm waa Guinée, maa ngi gërëm waa Guinée, waa Sinthiou Ousmane, waa Séné Serbe, waa Pawunka, surtout maa Kolda, waa Kolda, waa Casamance. Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm sama mbokk yaay fukk penc yeeg ñaari, di gërëm sama benn xarit nag bu ñu naan këp sa pël bu rafet, maa ngi koy ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Di gërëm sama kër Yves, maa ngi koy ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Maa ngi gërëm waa Guinée bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Mi ngi noonu, jërëjëf Gris Bordeaux, jërëjëf Ama Baldé, El Hadji Ibrahima Diop borom Kajoor Production, jërëjëf Makan Mbeng. Suñu ñetti mag yi bokk na ci kii di Ray, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal tamit El Hadji Max Mbargane Lamine, jërëjëf. Téléspectateur u Sen TV, équipe technique bi yëpp, jërë ngeen jëf, ñu ngi kontaan ci yéen bu baax a baax a baax. Sen TV di leen jox rendez-vous ak yeneen i édition. Merci beaucoup à tout le monde et bonsoir, jërë ngeen jëf. Pape Diène Ndiaye, jërëjëf équipe.
Affaire baa ngi tas. Baldé ngo.